Yàlla musal ñu. Wa ilaa Madyana, ñu nga jëm ci Madyana. Madyana mi ñu ne kenn la ci doomi yonte Yàlla Noox yi, wala kenn ci sëtam yi la woon, moo sañcoon réew, moo dëkkoon sañcoon réew moomu. Tur nit la woon ci njëlbeen, mujj gi nag muy tudd ab gox wala muy benn xabila. Waaye moo wax ne soriwul trop yonte Yàlla Nooxin. Wa ilaa Madyana, jëm na ci Madyana. Turu nit la, waaye mu mujj soppeeku turu giir gi yëpp ak turu gox ba yëpp. Axaahum, seen mbokk Suhayban, Suhaybu. Buñ demee ci suratul Araaf, waxoon naa leen ne Abul Hasan Nadwi mu ngi ko tuddee ci téereem bi ñu tuddee Maasa Xasasal Alamu bin Xitaatil Muslimin, mu ngi ko fa tuddee Xatibul Anbiyaa yi. Anbiyaa yi yëpp ba daje woon, ñu ne tey ki ñuy jox discours bi kan la? Yonent Yàlla Suhaybu lañ koy jox. Loolu laa waxoon foofa. Fii nag ci téere bii, tafsir bi nga xam ne mooy Tahrir wa Tanwir, moom mu ne yonent Yàlla Muhammad ci boppam moo ko tuddee Xatibul Anbiyaa yi. Waaye bu ngeen seetloo fii lim tontuwante ak nitam ñi, mu gën a gudd yonent yëpp li daan tontuwante, ak fulla ju rëy nag, ak kaddu yi ñor. Wa ilaa Madyana axaahum, seen mbokk Suhayban. Xaala, mu ne, yaa qawmi, yéen nit ñi, u'budu, jaamu leen Allah borom bi. Maa lakum, ñeelul leen, min ilaahin, benn borom, xayruhu, ku dul moom. Yàlla. Wala tanqasu, bu leen wàññi, al mikyaala, peese, wal misaan, al mikyaala, natt, wal misaan, ak peese. Nit ñi nga xam ne ñii ne ñoom la dajaloon, ay nit ñi la ñoo xam ne ñii dañ doon liggéey ci commerce. Bu ñu lay nattal yow, natt bi dafay manqué. Bu ñoo nattal seen bopp, natt bi dafay ëpp. Inni man, inni araakum, dana ma gis leen ba xëy leen ci xiw. Yàlla may leen jàmm, may almikyaala pees, natt, wal misaan ak peese. Inni man araakum, dana ma gis leen ba xëy leen ci xiw, am ngeen jàmm, Yàlla may leen xalal, may leen wér gi yaram. Wa inni man axaafu, naa ragal, aleykum ci yéen asaaba yawmin, mbugalam bis boo xam ne bis ba ci boppam muhiit na aji peeg la ñépp. Bis boo xam ne bi ne ñun fi fekk ñépp ñuy dugg ci mbugal ma. Bis boobu ragal naa ko ci yéen de. Waaye xam yéen nit ñi, awfu, na ngeen matal almikyaala natt, wal misaan ak peese, bil qisti ci maandu. Wala tabxasu, bu leen got annaas nit ñi asyaahum seeni yëf. Wala tansaw, bu leen wareelu fil ardi ci suuf mufsidiina de way yàq. Baqiyatullaahi, li des ci xiwali Yàlla yi. Bu ngeen peese leen nit ñi, yema jox leen liñ moom, da ngeen xamaat leneen lu leen li des ci xiwali Yàlla yi bëri na. Wàccee leen nit ñi seeni xaq. Su ngeen leen wàccee seeni xaq, xiwali Yàlla yi des bëri na. Baqiyatullaahi, ndesiti xiwali Yàlla yi, xayrun moo di aji gën lakum ñeel leen ci xalali jàmbur. In kuntum, dem nekk ngeen nag, mu'miniina de way gëm. Wa maa ana den man nag bi xafiisin ma di aji wattu aleykum ci yéen, danaa leen ko waxal kat, waaye duma topp bitig bu ne ma taxaw fa ne peese peese bu baax. Danaa leen ko jàngal ba ngeen xam ko. Xaaloo ñu ne ko yaa Suhaybu, ñoom sax ñoo tane, waxuñu ko ne ko dangaa dese. Ñu ne ko asalawaatu ko, ndax sa julli yi, yaa ngi julli suba, yaa ngi julli ngoon, di julli bëccëg, ndax julli yooyu moo dem ak yow ba taamuru ko dana sant la, an na ko ñuy bàyyi, maanaam xam ne yéen buur dana jaamu ko abaaw naa suñu bàyyi. Sa julli yi ndax moo la sant nga de bàyyi li nga xam ne léegi Suñ bàyyi moom lañ doon jaamu. Suñ benn waxtaankat doon nañu netti loo xam ne ba mu ko waxee rek ay wéelu suma xel daj. Mu ne bàyyam dafa amoon ay surga yoo xam ne yii nii xam naa seen dina sottiwu doon dëgg-dëgg. Mu yaroon nag xar mi ba xar mi duuf, Yàlla def mu dee. Mu jox leen ko ne ko nañ ko xappi. Ñu dem ba ci àll ba ba làqu rek, fees ko, indiwaat ko, da ko togg ci kër gi. Mu fekk leen ñu koy togg, mu ne leen lii lan la? Ñu ne xar mag ñi yebaloon, nañu ko xappi. Ñun xanaa xar mi waxuma leen woon ne na ngeen ko xappi. Ñu ne njaatige bi baax na, kenn du ko wocc. Moo leen lii baaxut, kenn du ko lekk. Ñu ko njaatige sa julli bi lim la aaye bëri na de. Njaatige gërëm moo nedd rek ay bi la sama xel daj. Asalawaatuka mbaal sa julli taamuru ko dana sant la an natruka ñun ñuy bàyyi maa la nga xam ne yemoo dana jaamu ko abaauna suñuy bàyyi. Aw an nafala wala ñuy def fi amwaalina ci suñu xalal yi maa nasa maa la nga xam ne nasaaw danañ soob ñu. Sa julli yow mooy sant ne nga sant ñu ñun. Li suñ bàyyi daan jaamu ñu bàyyi ko. Suñ xalal ji nga ne duñ ci def lu ñu soob. Hee, innaka naka yow de la anta yow alxalimu aji labiir nga, alrasiidu aji jub nga, waaye Yàlla biir waa ji. Nit koo am xalal nga ne du ci def lu ko soob. Nit ko daan jaamu la bàyyam daan jaamu nga ne du ko jaamooti. Ah, sa julli yi lim la sant bëri na. Xaala mu ne, waaye du ko, li wax rek, aji la teewul mu ànd ak sagoom. Xaala mu ne, yaa xawmi, yéen mbokk yi, araaytum, xamal leen ma, in kuntu, ba ma nekkee man, ala bayyinatin, ci lay yoo xam ne yi bir la, diina ju leer lool, min rabbi, mu tukkee ci sama borom. Wa razaqanii, mu wasagal ma, minhu, mu tukkee ci moom, rizqan, wasag, hasanan, bu daa ji rafet, mu may ma wasag wu rafet boo xam ne bii man xamalu ma, amuma soxla ci yéen. Man am naa, Yàlla baaxee na ma, may na wasag woo xam ne nii sante naa ko. Su ma leen dee wax dara ci seen xalal kay, yéenu neen la, waaye du woon ne man dama ci am soxla. Te li ma leen ay sant nii, man du ma ko def mukk. Li ma leen ay tere nii, li ma leen ay tere nii, du lu may def. Wa maa uriidu, den may nam, an uxaalifakum, may wuute ak yéen, ilaa maa jëm ci la nga xam ne anhaakum, danaa tere leen xanu ci moom. Li ma leen ay tere nii, man du ma ko def. Gannaaw nag man ama soxla ci yéen, te li ma leen ay tere gis leen ma di ko def, xam ne ne dafa baaxul. In uriidu, nammuma, illal islaaha, ndari xéwénal seen mbir ak ñi ngeen bokkati mbir, mastata'tu, lu ma man. Dana sotti wala du sotti nag, Yàlla ci xam dara. Wa maa tawfiiqii, dee dëppale ma ba mbir mi sotti, illa billahi, ndara muy xamee ci Yàlla. Alayhi, moom borom bi rek, tawakkaltu, wakiilu naa, wa ilayhi, jëm ci borom bi képp, uniibu, laa de dellu. Noppee ko de. Wa yaa qawmi, yéen bokk yi, laa yajrimannakum, ngella bu xen leen, shiqaaqi, ŋaayoo ak man, bu mu leen xen, an yusiibakum, da jot leen, mislu maa, kem la nga xam ne asaaba, jot na, qawma Noohin, nit Noohin ya. Aw qawma Hóodin, wala niti Hóod ya. Aw qawma Saalihin, wala niti Saalih ya. Ŋaayoo ak man, bu mu leen tax a dugg ci mooy Yàlla ba la daloon niti Noohin ya, wala mu daloon niti Hóod ya, wala niti Saalih ya da leen dal. Wa maa qawmu Lootin, den niti Lóot yi nga xam ne minkum, ci yéen, bi ba'iidin, di aji sori. Nit Lóot yi nag moom duma leen ko waxal. Seen réew ak seen réew yéen ñoo digaloo. Ñoo mujj xalaku ba léegi seen xabaar yi xam ngeen ko. Wastaghfiru, na ngeen jéggaloo, rabbakum, seen borom. Summa tuubu, topp ngeen tuub, ilayhi, jëm ci moom. Inna rabbi, naka sama borom, rahimun, aji yërëmaakoon la, wadoodun, aji soppaakoon la. Ku am yërmande la, te itam ku sopp ku tuub ci moom la. Qaala, ñu ne ko, yaa Suhaybu, maa nafqahu, den ñuy dégg, kasiiran, lu bëri, mimmaa, ci la nga xam ne, taxoolu, da nga wax ko.
Wa innaa ñun sax de la nareeka danañu gis la fi naa ci ñun daxee fa nga daaji lompoñ. Sàkkal la pexe yomb na lool. Waaye dafa am lu ñu ragal nag. Wala laa rastu ko bu tax doon sa bokk yi. Nara jëm naa kon sànni nañ la xeer bu yàgg. Sa bokk yi de lañ ragal. Moom dafa amoon bokk, wuti naa loon ndeysaan. Safaanam, safaan ba la. Loolu moom dafa geesu gannaaw gisul kenn. Mu ne law anna lii bikum quwwatan aw aawi ilaa ruknin shadiidin. Ci ne gaa yi dañuy fexe, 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 waaye daal mbooloo mi ko wër bëri ñoom lool. Ñu ne mbooloo mi ñoo tax. Wala laa raxtuka bu taxaw doon rek, bu taxaw doon rek sa mbooloo mi, sa bokk yi, la rajamnaaka kon sànni nañu la. Wa maa anta déet yow nag bi aziizin nga daaji tedd alaynaa ci ñun, ñun sax gisuñ la ngay nit ko xam ne kii ni ko am solo la. Li tax ñu ko tuddee xatibul anbiyaa da ngeen ko gis de. Loolu itam daa leen ci tontu de. Qaala ma ne yaa qawmi arahtiya ndax sama mbooloom bopp mile a'azzu moo gën a tedd aleykum ci yéen minallaahi ci Yàlla. Yéen mbooloo mi, sama mbooloom bopp mile ñoom ngeen gën a ragal ci Yàlla. Te Yàlla, wattaxadtumuuhu jàpp ngeen ko waraakum ci seen gannaaw seen yéen di lu ñu gannaawal. Te Yàlla yéen a ko gannaawal ci seen gannaaw. Ku gannaawal Yàlla ci gannaawam, an lu may wegee ngir suma mboolo. Inna rabbi naka suma borom muhiitun aji peeg la bi ma ci na nga xam ne tax mënoo da ngeen ko def. Lu ngeen def Yàlla xam ne biit ba ak biti ba. Wa yaa qawmi yéen mbokk yi, i'maluu def leen ala makaanatikum ci seen man-man. Inni man aamilun aji jëf laa ma itam ci suma man-man. Sawfa ta'lamuuna xel si ngeen a xam man an kan, man ana kan. Yaati dana dikkal ko asaabun mbugal moo xam ne yoxziihi dana toroxal ko. Wa man ak koo xam ne kii ni woo moom kaasibun aji fen la. Wartaxibuu fuglu leen liy dikk ëllëg. Inni naka man raqiibun aji fuglu la maakum ànd ak yéen. Lii daal la waxante ñoom. Moo tax ñaari téere yëpp dajee nañ masa qisasul aalama bin hitaabil muslimin ak Tahriir wa Tanwiir. Ñëpp dajee nañ ne yonent Yàlla Suhaybu mooy xatibul anbiyaa yi. Anbiyaa yëpp buñ dajee ñu ne tey kan mooy jàng discours bi? Suhaybu lañ koy jox. Wala ma jaa ba dikkee amrunaa suñu mbir najjaynaa musal nañu Suhayban. Wala si ñi nga xam ne aamanu ma'ahu ànd ak moom. Bi rahmatin ci saw si yërmande minnaa bu tukkee ci ñun, du sax ci seen pexe bopp lañ muccee. Waa xasat jàpp na allazina ñi nga xam ne zalamu tooñ nañu asayhatu xaacu. Benn malaaka moo xaacu rek ñu ne Jibril. Bañ ko déggee ñoom ñëpp ci lañ alakoo. Fa asbahu ñu xëy jaasimiina di way goor fii diyaarihim ci seeni kër. Ka an lam yaxnaw mel ni mosuñoo sax fiihaa ci kër yi. Alaa waawi moo na solu yërmande li Madyana ñeel na Madyana te mooy xeer wa fa dëkk woon. Kama bayana ni ki soree woon Samuud, Samuud mi nga xam ne moo njëkkoon a xalako. Wala qad arsalnaa yónni nañu Muusaa, Muusaa bi aayaatinaa ci suñu aaye wa sultaan ak lay mubiin bu daa ji biir ilaa Firawna jëm ci Firawna wa malaihi ak mbooloom Firawna. Fattabaxoo ñu topp amra Firawna mbiram Firawna bàyyi Muusaa. Wa maa amru Firawna den mbiram Firawna bi rasiidin di mbir moo xam ne mii ni aji jub la. Gis nga Firawna yaqdumu dana jiital xawmahu nitam yawmal qiyaamati bis penc daf leen a jiital topp ci ñoom ñu ngi jëm sa fa awradahum mu root leen annaar safara. Wa bi'sa bon na al wirdu root al mawruudu ba de buñ root. Al wirdu root waaye al mawruudu ba de buñ root. Ñoom woo bi toftalees na leen fiihaa ci àddina mile laanatan rëbb. Wa yawmal qiyaamati bis penc laanatan rëbb. Bi'sa bon na rifdu xont li leen a xontee bu fekkoonte ne ay fas nañ ngooñ mi leen jox ndax ngooñ mu bon. Ba bi'sa bon na rifdu xont almarfuudu ba de buñ xontal. Xont bi leen xontee de bon na de te mooy jahannama. Zaalika loolu min anbaa'il quraa bokk na ca xabaari capital yi dëkk yu mag yi nga xam ne yéen islam ci woote jaar na fa ci ab yonent Ñu weddi ko ba ñu mujj alaku, loolu lenn la ci. Ndax soo dañ ko jàngat alayka ci yow yonente bi. Min ha xam na ci xabaar dëkk yooyu le. Xaaye mun am na ci dëkk yoo xam ne seeni gent mu ngi taxaw ba tey. Boo demee mën ngaa wax ne fii lañ neexoon. Wa xasee doon am na ci yoo xam ne yéen ñu ngi mel ne tool buñ góob, dara nekkatut fa. Boo demee itam dootuloo ko gis. Am na ci dëkk yoo xam ne yéen ba léegi boo demee seen jeexit yaa ngi fa, fu demee ni pyramide yi nekk Misra te ay Firawna yi ñoo ko tabaxoon, seen jeexit yi mu fay feeñ ba tey. Am na ci dëkk gent yoo xam ne yéen ñu ngi feeñ, am na ci gent yoo xam ne feeñatuñ. Loolu nag réew mu ne rek ñu mën nañ ko seetal seen bopp. Wa ma zalamnaahum, tooñ ñu leen, walaakin waaye zalamu, tooñ nañu anfusahum seen bopp. Fa ma axnat jëriñu anhum ci ñoom aalihatuhum seeni yàlla, allati yàlla yi nga xam ne yad'uuna doon nañ woo ko, doon nañ ñaan ko, min duuni llaahi walis borom bi, jëriñuñ leen min shay'in ci dara. Lama jaa ba dikkee amru rabbika mbiram sa borom, wa ma saaduhum ñañ doon jaamu dolli huñ leen xayra tatbibin lu mooy alkande. Inna wasaalika wa kasaalika naka nii axsu rabbika jàpp ak sa borom isaa xasa bu jàppee alxura dëkk njënd yi bu leen di xaalak nii la. Waaye fekk dëkk ba saalimatun aji tooñ la. Inna axsoo naka jàpp ak yàlla ab dëkkab bu ko tooñ, alimun aji mettital la, sadiidun aji tar la. Inna fi zaalika aji nekk la ci loolu ñu doon nettali laayatan kawteef li ma ñeel koo xam ne xaafa ragal na asaabal axirati mbugalam alaxira. Zaalika alaxira yawmun bis la boo xam ne majmuun lu ñuy dajale la loo ñeel ko annaas nit ñi. Wa zaalika bis boobu la itam yawmun bis la boo xam ne masoorun bu ñu seede la, nit ñëpp dañ ñëw fekkee lépp. Wa ma nuaxiruhu duñ yéexe ko ñu ko nag illaa li ajalin ndare ne dafa am dikk mahduudin bari buñ dayal. Alaaxira nag boo gisee ñëwagut ba léegi dafa am foo xam ne fii nii fa lañ ko dayalee de, fa lay amee te foofu jotagut. Waaye jarul yàkkamti. Yawma yaati bis ba dana dikk àlaaxira, laa takallamu du wax nafsun bakkan, moom itam laa tatakallamu la. Taaye tafaxala ji moo daje ak taaye mu daari moom mi ñu xafe ci genn. Mu def laa takallamu du wax, fi'il mudaari wala. Nafsun bakkan illaa bi izni ndare ci ndigalul borom bi. Fa minhum am na ci nit ñi suqiyun aji texe hadi. Wa sa'iidun am na ci itam koo xam ne aji texe la. Fa amma lazina daa ñi nga xam ne saqoo texe hadi nañ. Saqoo texe hadi nañ. Fa fin naari ñu nga ca safara. Lahum ñeel na leen fiihaa ci safara zafiirun xaacu wa zahiiqun ak xàjjat. Ñu ngay xaacu ku leen sori da ko dégg. Ñu ngay xàjjat ku leen jegeñ di leen yërëm. Xaalidina ñu de way bel fiihaa ci foofale ci safara maa daamat fekk sax na asamawaatu asamaani wal ardu ak suuf. Ilaa maa dara loo xam ne saa soob na rabbuka sa borom, ku xam ne soob na yàlla mën na ko faa jëlee génne ko fa. Inna rabbaka naka sa borom faxaalun defaa koon la li ma ci la nga xam ne yuriidu dana namm ko. Wa amma lazina daa ñi nga xam ne saxee doo texe nañ. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy jàng. Hamsa ak Kasaa'iyu ak Xafsa jëlee ci Aasim ak Xulfu, ñoom ñooy jàng soxedoo. Kaa ngi des yëpp di jàng saxedoo. Wa amma lazina daa ñi nga xam ne saxedoo texe nañ ñoom ci seen bopp. Fa fil jannati ñoom ñi ci àjjana xaalidiina di way fiihaa ci moom. Wa amma lazina daa ñi nga xam ne saxedoo texees na leen, taxawu nañ leen bañ texe. Fa fi yàlla leen taxaw di. Fa fil jannati ci àjjana la ñuy nekk xaalidiina di way bel fiihaa ci moom.
Maa daamat fekk sax na asamaawaatu asamaani wala ardu ak suuf. Waxin la boo xam ne bi nii arab da koy wax muy tegtal yàgg lool, nangam dana am fekk asamaan ak suuf ñu ngi fi. Ci waxin woowu ci lañ ko teg. Waaye jamono boo xamee ne bii ne kay nee nañ xàjjanaa ngi nii, safaraa ngi nii, su boobaa kay asamaan si ak suuf si dootuñ fi nekkati. Wala su ko dee wax asamaan si àllaaxira ak suuf si àllaaxira moo ko tax de wax. Benn muy waxin la wuy tegtale yàgg, wala mu jublu ca asamaan si àllaaxira ak suuf si àllaaxira. Waaye asamaan si nga xam ne moo fi nekk tey ak asamaan suuf si nga xam ne si nii moom lañ nekk nii kay, isa samsu kuwirat wa iza nujuumu nkadarat kay, su boobaa moom ñoom dootuñ fi nekkati. Ilaa ma ndare loo xam ne saa soom na rabbuka sa borom, xataa an li ñu xam ci àjjana noonu ak may la goo xam ne xayra majzuuzin duhut gu ñoo dagg. Dañ fay nekk rek da ko jëriñoo, amul luñ ko benn dayo, xaalidiina di way benn. Falaa taku bu nekk fii miryatin ci sikk mimmaa ca la nga xam ne ya'budu doon jaamu ko haawulaa'i ñii. Maa ya'buduuna déet ñuy jaamu illaa kamaa ya'budu ndare la doon jaamu aabaa'uhum seen baay min qablu ci njëkk. Wa innaa ñun Yàlla la muwaffuuhum moos ñu de leen matali seen pay la, dañ leen matal seen pay. La muwaffuuhum dañu leen matal nasiibahum seen cër xayra manquusin boo xam ne bi ne duhul lu ñuy gotti. Wala qad aataynaa dikkee nañu Muusa alkitaaba téere faxtalafu xuutee fii ci téere ba. Walaw laa kalimatun bu taxoon kàddu sabaxat boo xam ne jiitu woon na min rabbika mu tukki ci sa borom, kere ba ñu xuutee kere lañ leen sàkkal pexe. Waaye Yàlla waxoon na kàddu gu jiitu ne li ngeen a def ni yëpp àllaaxira laa koy àtte te bëggut ci deltu gannaaw. Waaye ni ko noon la xudiya dogaloon dogalees alkande baynahum ci seen diggante. La xudiya kon ñu àtte baynahum seen diggante. Waaye noonu naka ñoom la fi sëkkin ñu ci sikk. Muriibin gu de aji sikkuloo minu ci Alxuraan wala minu ci diine ji wala minu ci yonente bi. Wa in kullan naka képp ci ñoom lama la yuwaffiyannahum moos dana matal leen rabbuka sa borom ahmaalahum seen jëf. Bu ñëwee ci qiraatu Naafi bi riwaayati Warsh, lama la ñuy wax, lama. Boo ñëwee ci qiraatu Aasim ak kaa ngi bokk jàng ñoom lamma la ñuy wax. Bokk na ci li gën a naqade ihraab ci Alxuraan. Bu ci xiraa Warsh biñ miin, xiraa Naafi biñ miin, boo ko dee ihraab da nga naan in mu ngi bàyyi ko ci inna jiñ daan sàdda. Inna jiñ daan sàdda moom lañ taxfiif fii woyofal ko ñu ne in. Inna jooju nag day nasab lisim di dafa xabar. Kullan mooy lisimam nasab na ko. Inna nag su jogaan xabar ji buy dikk dafay ànd ak laam. Inna rabbaka la sadiidul iqaabi. Inna rabbaka la sadiidul iqaabi. La googu nag moo nekk noonu la. La googu nga xam ne dafay nekk ci jawaabi, dafay nekk ci xabar inna. La googu moo nekk foofu. Nga teg maa, maa mi maay maamum zaid la. Silla lañ koy wax. Maamum jokkale la. Bu doon ci làkk arab, bu ko ne waxi arab ngay ihraab, da nga naan maa mi ndollat la fi rek. Waaye Alxuraan amul ndollat, silla lañ koy wax. Laama ñaareel gi laama ngéeñ la. La yuwaffiyanna. Ne li mu daari la joo xam ne ji ne dafa jokkoo ak nuunu tawkiit. Nuunu tawkiitu saqiil. Rabbuka ji mooy faa'ilam.
Kon da nga bëggoon a wax ne wa inna kullan lama la yuwaffiyannahum. Ñu fete ko kon noonu. Wa in kullan, naka képp ci ñi ma doon wax nii, jaar nañ ci xisa yu bari, nettali nañ ñu bari. Ñi ay jullit lañu, ñi ay xéefar lañu, ñi dañoo nangu woon, ñi dañoo weddi woon. Lama la yuwaffiyannahum, moos dana matal leen rabbuka sa borom amaaloon seen jëf. Ñoom ñëpp sa borom dana leen fay seeni jëf ba ma sëkk. Ka ci dee ku gëm ak ka ci dee ku weddi, ñoom ñëpp nag. Innahu borom bi xabirun aji dañ kumpala ma ci la nga xam ne taxmaloona da ngeen def ko, yexmaloona danañ def ko ñoom. Ay ju naqare i'raab la, ñoom sonn nañ ci téere yi jàngale naxwu, sonn nañ ci. Fastaqim, jubal yow yonente bi, kama umirta, ni ñu la ko sante. Wa man ak ka nga xam ne taaba tuub na maaka ànd yow, moom itam na jub comme ni ñu la ko sante. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dañ ko waxoon ne ko da ngaa gaaw bi jaaw. Mu ne sootu Hóot ak yi mel ni moom ñoo ma gaaw bi jaaw lool. Sootu Hóot nag bii moo ko ci, bii moom kii bi, fastaqim kama umirta wa man taaba maaka. Jubal xocc niñ la ko sante ak a jafe. Wala tatxaw, bul beew, innahu borom bi basirun aji dañ kumpala, aji gis la bi ma ci la nga xam ne tax mënoo da ngeen def ko. Wala tarkanu, bu leen jàng ila lazina jëm ci ñi nga xam ne zalamu tooñ nañu. Fatamassakum, sabab soosu te jot leen annaaru safara. Wa maa lakum ñeexalul leen min doonillaahi walis borom bi min awliya yenn ay méngoo yoo xam ne ñoo leen ay làq. Te bu leen Yàlla jàppee, su ma topp laa tunsaruuna defu leen dimbale. Wa aqimi na nga taxawal asalaata jullee tarafayi nahaari ñaari peti bëccëg. Wa zulufan ak xaajit mina layli ci guddi. Inal hasanaati naka xiiw yi yuzhibna danañu demee as-sayyiaati jëf yu ñaaw yi. Zalika loolu zikraa waade la li saakiriina ñeexal way waare yi. Wax na ne lii aaya la joo xam ne jii ba may wàcc ba julli yi juróom lañ ci jublu, waaye nag boobu leeral la ko ñu waxtu yi. Tarafayi nahaari, ñaari petti bëccëg yi, bii mooy julli suba, bii mooy timis. Wa zulufan minal layli, dugalaale na julli kii, julli gee. Bu ko boolee aaya boo waxoon ne aqimi salaata li duluuki samsi, su ko defee julli tisbaar ñëw dugg si. Hadis nag moo ko leeral. Alxuraan jàngale na julli ci ay waxi ba mbëstan, ci la waxee seen waxtu yi. Waaye ba Yàlla naree yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam xam julli ak seeni waxtu, ba mu ko santee julli, dañu àtteeg xeebal Jibril ci njëlbeenu waxtu tisbaar, mu ñëw ànd ak moom julli tisbaar. Ba tàkkusaan jotee, mu ñëw ci njëlbeenu waxtu tàkkusaan ànd ak moom julli tàkkusaan. Ba timis jotee, mu ñëw ci njëlbeenu waxtu timis ànd ak moom julli timis. Ba gee jotee, mu ñëw njëlbeenu waxtu gee ànd ak moom julli gee. Ba suba jotee, mu ñëw ci njëlbeen la ànd ak moom julli suba. Bis boobu mat. Te beneen yoon ba mu ñëw, ba mu demee ba mujj ak waxtu tisbaar, mu ànd ak moom julli tisbaar. Ba mu demee ba ca mujj ak waxtu tàkkusaan, mu ànd ak moom julli tàkkusaan. Ba mu demee ba mujj ak waxtu timis ak waxtu gee, waxtu suba yépp, benn bu ne mu toog ba ci mujj ga mu ñëw ànd ak moom julli ko. Mu ne ko nag diggante ñaar fañ julli woon démb ak fiñ julli tey, diggante bi yépp ci waxtu wi la bokk. Kon dafa am bopp waxtu ak digg waxtu ak mujj ak waxtu, lépp ci waxtu wi la bokk. Loola nag ci la waxtu yi leeree, waaye bu dee ci Alxuraan rek ay junj la. Aqimi salaata tarafayi nahaari wa zulfan mina layli. Dellu ci tegaat ne Aqimi salaata li duluuki samsi ilaa xasaqil layli wa qur'aanal fajr ilaa xasaqil layli. Mu ne inal xasanaati, naka xiiw yi, yuzhibna dañuy demee as-sayyi'aati jëf yu ñaaw yi. Jëf yu ñaaw yi da ngay foo xamee ne jëf ju ñaaw am na rek, gaatul nga teg ca jëf joo xam ne ji ne ju rafet la, Yàlla mën na tax jëf ju ñaaw jooju nëbbu. Li ñu gënoon a bëgg ci jaamu Borom bi tabaaraka wa taala, li ñu ci gënoon a bëgg mooy saa yoo xamee ne bi ne yëgal na boppam bàkkaar boo xam ne bi ne def na ko, dafay gaatu rek jël jëf ju ñaaw teg ko ca. Te Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku suturaal boppam, Yàlla suturaal la. Wax na ne itam Yàlla teraangam romb na suturaal jaamam fii ci àddina, weer ko fële ci àlaxira. Dañu bëggoon jaam bi bu ko wóoree ne am na bàkkaar ak bàkkaar ba nan la demee, mu tuub ko te jël jëf ju baax teg ko ca, te bàkkaar boobu bañ koy naaguloo. Naaguloo ci bàkkaar mooy gaaf gi gën a rëy ci gaaf goo xam ne bàkkaar dana ko def ci nit. Gaaf gi gën a rëy ci loo xam ne bàkkaar mën na koo def ci nit moo de sa bàkkaar bi tax laay naagu ci am ngërmande, am yërmande Yàlla. Ni ci Yàlla musal. Bàkkaar du rëy bopp njéggal. Bàkkaar du wéy ci kuy dund ba tëë tuub. Kuy dund bàkkaatam mën da rëy ba duut mën na koy tuub ñu jégal ko. Ku nit bàkkaatam mën da rëy ba duut ngërma njégalal Yàlla ëpp na bàkkaar la. Bàkkaar bu doon naagaloo nit ba lam doon séntu ci Yàlla mu defee ne dootu ci jotatee, kon daanaka rek kenn du jot ci lam doon séntu ci Yàlla. Ñoom daal bëggoon nañ daal nit ki bàkkaaram lu mu bëri bëri daal, bu mu tee rek mu jàpp ne daal ba tey de Yàlla nga ko nekkal. Ñoom daal loolu lañ bëggoon. Daal dañuy bëggoon nit ki bàkkaar lu mu bëri bëri ba léegi rek mu gëm ne daal fa Yàlla daal su ma demee rek ñu ne dikk na. Yan yaa moo tax inna laa yuhibbu tawwaabiina, dafa bëgg ñuy tuub, wa yuhibbul mutatahhiriina, dafa bëgg ñuy laab-laablu. Mu ngi ni inal xasanaati, jëf yi xiiw yi, yuzhibna danañu demee as-sayyi'aati jëf yu ñaaw yi. Zaalika loolu zikraa fàttaliku la nag, waaye nag li zaakiriina ñeel way fàttaliku yi, kuy fàttaliku moo ko mën a xam dëgg daal. Falawlaa kaana teewoon nekk minal xuruuni ci wasbir na nga muñ fa inna laaha naka Borom bi laa yudii'u du sànk ajral muhsiniina yooli way rafetali. Falawlaa kaana bu nekkoon minal xuruuni ci maas yi min qablikum ci njëkk seen maas yooyu ñu doon xalak noonu, mu teewoon mu am ci uluu baqiyatin borom mi ndesi ci xel, ñoo xam ne dese nañ dara ci xel tane seeni bokk. Su ko defee ñen xaw na ñuy tere anil fasaadi ci yàq fil ardi ci suuf, xeet yooyu le xalak. Teexoon mu amoon ci seen biir ñoo xam ne dese nañ dara ci xel tane leen, xaaye leen. Xamut ilaa xaliilan la lu néew a néew la am. Mi man ci ñoo xam ne anjaynaa mosoon nañ minhum ci ñoom, ñu néew la. Ñi doon mujj nañ mucc, ñi doon tere mucc. Wattaba'a topp na allaziina ñi nga xam ne zalamu tooñ nañu maa la nga xam ne utrifuu bànneexoo nañ fii ci moom. Wa kaanoo nekk nañu mujrimiina de way tooñ. Wa maa kaana nekkoon rabbuka sa borom li yuhlika de waaji xalak alxuraa dëkk yi bisulmin ci tooñaange wa ahluhaa te fekk waa dëkk ba muslihuuna way xéwénal lañ. Walaw saa bu sooboon rabbuka sa borom la ja'ala mu def annaas nit ñi ummatan xeet waahidatan buy benn. Waaye ci forcé lay amee kon ni ko noonu, te forcé wu leen forcé. Dañu leen bàyyi ci sago, bàyyi leen ci sago mooy ci lañu wutee. Forcé nag laa ikraha fi diini. Waaye nit ñi de walaa yazaaluuna duñu dañ muxtalifiina de way wuute. Illaa man dara koo xam ne kii ne rahima yërëm na rabbuka sa borom. Mu ne le bu sooboon Yàlla nit ñëpp mu jaal leen ñoom ñëpp ñu amee benn pas-pas, ñoom ñëpp ñu nekk ci benn mbir. Waaye nag loolu forcé ci lay amee, te naw leneen forcé, laa ikraha fi diini, diina amul forcé. Wala yazaaluuna duñu dañ nit ñi nag muxtalifiina de way wuute. Illaa man dara koo xam ne rahima Yërëm na ko rabbuka sa borom, nit ñi duñ dañ di wuute. Alxuraan moo ko wax, duñu dañ di wuute. Gannaaw nag duñu dañ di wuute, nee na ñi ciy mucc, ñi ciy mucc mooy ñi nga xam ne ñi ne Yàlla daf leen yërëm. Gannaaw nag yërmande Yàlla du daj ñëpp, kon ñi ci def ñëpp ci wuute lañuy nekk. Wuute moom lenn la ci yi nga xam ne yii ni jikkoy doomu aadama moo ko amee. Ba ñu leen wuute leen seen taxawaay yi daal, kenn ki sut kenn ki, ñu wuute leen seen jëmm yi, kenn ki xëpp kenn ki, ñu wuute leen seen karkanam yi, kenn ki gën a rafet kenn ki, booba la ñu wuute leen seen xel yi, kenn ki gudd le, kenn ki gàtt le. Wuute xel yi nag moo di indi wuute mbir yi yëpp daal. Wuute xel yi nag moo indi wuute yu bëri. Ñu ne loolu ci nit ñi, waaye bu dee ci arab yi ñu ne ittafaqa al arabu ala an la tattafaqa, ittafaqa al arabu ala an la tattafaqa. Ñu ne arab yi d'accord nañ ne duñ d'accord, arab d'accord nañ ne duñ d'accord. Ittafaqa al arabu ala an la tattafaqa. Wala yazaaluuna muxtalifuuna illaa man rahima rabbuka. Wali saalika ci loolu xalaqahum la leen bind. Moo tax daanaka soo yeboo itam nga xaw a xoyofal sa xel rek ak sa xol ci wuteeg jamono jeeg kede wax te li mooy wax ak li nga gëm bokkuñu ak ki nga xam ne lam nekk da ca woote lam ko jaral rek ak safaan ba lam jaral keneen kaag yooyu yëpp daal booy woon rek te ki Yàlla musal na la ci, nga sant Yàlla ci musal gëm la ci musal rek, te mu bañ lay métti lool, bañ lay diis ba ngay caagi ci laxal la ko baax woon nafsaka ala asaarihim in lam yu'minu bi haazal hadiisi asafa. Ate moom gannaaw moom siraatul mustaqim moom ñëpp duñ ci nekk mukk. Bu la wóoree ne wóolu nga ne ci nga nekk, nga sante ko Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Bu la wóoree ne diw nekkut ci itam, nga xam ne ñëpp xajuñ ci. Bu ko defee nag gannaaw nii la wax, wala yazaaluuna muxtalifiina, te itam mu ne wali saalika xalaqahum. Wa tammat man nag kalimatu rabbika, kàddu sa borom, wax na ko ba pare, nee la am la an na moos danaa feesal jahannama, jahannama xas na ko wax. Minal jinnati ci jinne yi wa naas ak nit ñi añ mee na mboole seen. Xas na wax ne jahannama danaa ko feesal, te nit laa koy feesalee ak jinne. Te nit ñooñu it fan la koy jëlee? Mooy ña fedd, ña ber seen géew, bàyyi siraatul mustaqim, nekk ci leneen bu xuuteeg nit ñi. Foofu lañ koy jëlee. Te xam na wax kàddu googu. Yal na Yàlla jubal ñu teg ñu ci siraatul mustaqim. Te itam ñi nga xam ne ñu ne daf leen yërëm ba duñu xuutee sax ci siraatul mustaqim, yal na Yàlla boole ñu ci. Waxul waxal li la seen ñeel ñi nga xam ne laa yu'minuuna duñu gëm, ihmaloo def leen ala makaanatikum. Wa kullan lépp naqussu dañu xissa, maanaam wa naqussu kullan. Wa kullan lépp naqussu dañu jàngat ko alayka yow min anbaa'i rusuli ci xabaar yonente yi. Dañ ci jàngat maa loo xam ne nu sabbitu dañu saxalee bee ci moom fu'aadaka sa xol. Wa jaaka dikkal na la fi haasihi yaqisa yi la alhaqu dëgg, wa maw'izatun ak waaru, wa zikraa ak fàttaliku lil mu'miniin ñeel way gëm yi. Waxul na nga wax li la si ñeel ñi nga xam ne laa yu'minuuna duñu gëm, ne leen ihmaloo def leen ala makaanatikum ci seen man-man yéen. Innaa ñun haamiluuna ñun itam woy jëf lañu ci suñ man-man ñun. Wante si doon na ngeen muñandeku, innaa ñun muntasiruuna way muñandeku lañ. Waaye laa ñeel na borom bi xaybu samaawaati kumpay asamaan yi wala ak suuf si. Way lay jëm ci borom bi képp yur ñoo la deefu delloo al amru mbir kuloo léppam. Fa'budhu na nga jaamu borom bi, wa tawakkal na nga wakkeelu alayhi ci moom. Wa maa rabbuka de sa borom bi xaafilin mu di aji sàggan ammaa ci la nga xam ne tax ma loona da ngeen def ko.
Suuratu Yuusufa baada salaat. Ba mu tëjee xisa ba, beneen saar amatu soxla ci xisa boobu la muy nettali at dara. Xisa Yuusufa itam moom rek moo nekk ci saar wi. Tudduñ ci itam xisaay beneen yonent. Bu ñu demee ba ci saar wa nag, lañ cey door a teg nag ay waare yoo xam ne yii ni ci la ñuy Ci la ay waare yoo xam ne yéen ci la ñuy tëjee saar wi. Xissa la boo xam ne bi nii itam bu baax a xam la. Ndax dafa xisaab yonent boo xam ne bi nii dafa jaaroon ci tumurànke. Tumurànke goo xam ne gii nii gannaaw ko indil na ko nguur. Gannaaw ko mu indil ko askan wu tedd. Gannaaw ko sax mu jëlee ci ak nubuwa. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam ra. Yàlla xam lum ci jublu. Tilka loolu le. Ayatul kitaabi mooy aayay borom téere bi. Almubiini téere bi da aji bir. Innaa naka ñun anzalnaa wàccee nañu ko. Qur'aanan mu dee alquran. Arabiyan muy boo xam ne jii nii ju arab la. Defuñu ko ci làkk. Def nañ ko mu nekk alquran. Def nañ ko itam mu nekk qur'aan yi arab. Baatu qur'aan mu ngi bàyyeekoo ci xaraa. Li nga xam ne ji nii muy firi sax na. Xar u ba tey itam sax lay firi. Bu fekkente ne asamaan dafa taw ndox mi bëri. Ba mu tawee ba place yi ba joor bi ñiisee. Place yi nga xam ne yii nii ñoo dese woon ndox. Foofu la moom la ñuy wax xiraatu. Ndaxte ñoom ñoo mujjee ndox mi. Man tey itam nag alquran tànnal nañ ko baat boobu la ndax moom day téere boo xam ne bu téere yëpp demee, moom mooy téere bi nga xam ne moo fay des def xiraat, def sax. Arabiyan def nañ ko ne mu nekk ñu arab. La'allakum ndaxte yéen tanqiluuna da ngeen xelu. Nee nañ nahnu ñun Yàlla. Naqussu danañu jàngat. Danañu xisa alayka ci yow yonent bi. Ahsanal qasasi gën caa rafeti xissa. Xissa boo xam ne bii nii moo gën a rafeti xissa yi. Bimaa ci la nga xam ne awhaynaa wax yu nañ ilayka jëm ci yow. Haazal qur'aan ci alquran ji. Wax yu gi ñu wax yu ci yow alquran mi. Loolu la làmboo, moo ci la làmboo xissa yi. Xissa yi itam da nekk xissa yoo xam ne yii nii moo gën a rafet ci xissa yi. Bu ñu ko seetee ci alxuraan, fu mu tuddee xissa ñaare, dana wax ne xisaal nañ la ko ci dëgg. Wala bu demee ni fii mu ne xisaal nañ ko gën caa rafet xissa. Loolu li tax moo di ne xissa danay am rafet, danay am nekk dëgg. Waaye itam xissa dinay ñëw nekk xissa boo xam ne bii nii la taxoon ñuy xissa lu rafet la woon. Waaye ki ko xissa daf koy ñaawal léegi. Wala la taxoon ñuy xissa lu rafet la woon. Waaye ki ko xissa daf koo fenal léegi. Ba xissa bi nekkatul dëgg. Loolu moo tax alxuraan bu mu tuddee xissa rek dana wax ne xisaab dëgg. Wala mu ne xissa bu rafet. Alxuraan itam xamoon na ne jamono dana mas a ñëwee ba xissa yi nga xam ne yii ne moom la xisaal nit ñi. Dañ ci yokkaat ba yokk ci ba nga xam ne benn xissa ba sax dañ ko mujj dootuñu ko déggati. Loolu nag gannaaw ba moo xew. Ba xisaay banu Israël yi tasaaroo ci biir tafasir yi. Bëri cee bëri bëri ba nga xam ne xissa alxuraan lu ma rafet rafet rek, boo ñëwee rek tafsir bi moom dafay tëral alxuraan ji fële. Mënoon naa jële ci saar wala ay maalumaat. Jële ci saar wala ay maalumaat, jële ci ay saar wala ay maalumaat. Dajale ko mu nekk xissa boo xam ne benn bu ma sëkk lay doon. Waaye loolu duñ ko def, dañuy dem ci banu Israël. Di leen laaj xissa boobu moom nan la meloon ci ñoom. Xissa yu guddi yi ñuy xissa di ko xissa ci Muusa, wala ñu di ko xissa ci beneen yonent. Xissa yooyu yëpp amuñ ci soxla. Bu fekkoon ne tayaluñ, dañoo seet Muusa, nan la ko alxuraan xissa ci suuratul Qasas, nga xam ne moom moo yore juddum ba, ak jaar-jaar yi nga xam ne yii ni ci la jaaroon. Su ko defee ñu jël. Ñu del demaat ci Araf, fekk ni mu nettalee xissa Muusa bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala. Ñu dem ci Taa, seet xissa Muusa, borom bi tabaraka wa taala ba mu ko def yonent, ak lam tontuwante woon ak moom ak nam ko defee woon yonent, ñu jël. Dem ci Araf, seet borom bi tabaraka wa taala ban jamono la yónnee woon Muusa, ak ba mu ko yónnee lu xew. Su ko defee ñu jël. Noonu la ñuy toppee xissa yi, da ko jël par saar, da ko jël par saar, bu ñu am xissa boo xam ne bii ne dafay complété. Waaye du ñuy def noonu. Dañoo dem ci banu Israël yi, ne ba ne seen nañ ko doon xissa. Te fekk noonu alxuraan sàmmoo woon na bu muy xisa ne du doon xisa yi mu mel noonu la. Ndaxte waaw soo ko toppee rek, daa ci fekk loo xam ne lii ni ayib lay doon. Loolu dem na ba léegi dañu am ay xisa yoo xam ne yii ni ci téere yi lañ leen ay fekk. Suñ leen gëmee na mu tëddee rek, dina nekk yàq boo xam ne bii ni bu rëy lay doon ci suñ biir tawhid. Ndax dafay doon loo xam ne léegi dafay sikkal ab yonent, wala muy tuumaal ab yonent, wala muy sikkal ab téere, wala muy tilimal benn diina. Te loolu bari na ci xisa yi yëpp. Moo tax ba keroog ba ñu tàmbalee tafsir bi ba léegi, bépp sàmmante rek ñu ngi koy sàmmante ci nett la xisa yooyu.
Mënoon nañ sax dem ci xisa nettali ko ba pare, def ni ñenn ñee def, nettali ko ba pare dellu ko dàqati. Waaye ñaata minute la ñuy war a perte kon? Jamono yi ñuy nettali, jamono yi ñuy nettali xisa boobu, ak ñaata minute la ñuy war a perte ak jamono ji nga xam ne ji ni ñu ngi koy weddi. Te mu wóor ñu ne li ñuy nettali noonu du lu nekk noonu. Xisa yooyu kon saxul. Waaw, bu fekkente ne saxul nag, lan moo ko indi ci téere yi? Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dund, booba yonent, booba alxuraan mu ngi wàcc. Su fekkente ne bi ne alxuraan wàcc na, li alxuraan nettali, loolu nit ñi doon déglu alxuraan ñooñu daan nañ ci mën a doyloo. Ci jamono yooyu itam booba xol yi ñu ngi commencé mos xam-xam. Bu fekkente ne xol nag dafay commencé mos xam-xam, lu mu dégg rek dina ko doy, waaye du commencé gum laajte. Nañ ko seet ci taalibe buy tàmbalee jàng xam-xam. Daf lay gàddul téere rek ñëw, nga jàngal ko mu dem yoonam. Waaye bu demee ba yeewu te dikk, ba mu xam xam-xam ni mu neexee, boobu lay ñëw nag di la laaj, naan ma masalaam sàngam nan la demee, masalaam sàngam nan la demee. Ummatul islaam yi ñoom itam bi nga xamee ne bii ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tàmbalee feeñ, alxuraan de wàcc, booba ñoom itam dañ doon tàmbalee dal xam-xam. Xissa boo xam ne bii ne alxuraan nettali na leen ci dara, lam leen ci nettali loolu dañ cay doyloo, dootu ñaamaati leneen loo xam ne lii nii ñu ngi ko cay làmb. Bi nga xamee ne bii ne dem nañ ba mos xam-xam te fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dund, alxuraan de wax, yonent bi de wax, ba mu ko defee ñu am balluwaayu xam-xam yoo xam ne yii nii dafay nàcc waxtu wu ne, ñu mën ci di jëlee xam-xam. Bi nga xamee ne bii nii nag sallallahu alayhi wa sallam bàyyeekoo na fi, wax yu noppi, Jibril wàccatul, téere bi des fi. Ci jamono jooju nag moo toll ak bi nga xamee ne bii nii toj nañ Faris, toj boori Kisra, toj Mawara Naari ak Baxdaad ak yooyu yëpp, yooyu yëpp ñu toj ko. Ba mu ko defee xeetu arab dugg ci biir, duggoo ak xeetu yahud, xeetu yahud ñoom itam dugg ci biir xeetu arab. Jaxasoo gi am, ahlu sunna yi bëri. Ba nga xamee ne jaxasoo gi am na, ahlu sunna yi bëri, mu am yahud yi, mu am ci ñu tuub, tuub goo xam ne gi nii gu mat sëkk la. Mu am ci ñoo xam ne ñii ni tuub nañ, waaye tuub gi duwul itam tuub gu mat sëkk. Ñaar ñooñu ñoom ñaar ñëpp yàq nañ ci biir diina. Ndaxte indi na ñoo fi indi xisa yooyu la, ñaar leen ñooñu la. Yahud bi ak nasaraan bi nga xam ne bi ne tuub na tuub koo xam ne gi nii gu mat sëkk la. Yàq na ci biir diina ji ba mu ci indi, ba mu jëlee seen xisa yi indi ko ci biir. Te moom nag jubluwut ci woon sax yàq. Yahud bi ak nasaraan bi nga xam ne bii ne tuub na waaye tuub gi manqué wul. Waaye tuub gi manqué na. Yàq na ci biir diina ji. Bi mu toxalee seen xisa ya indi ko, te fekk wóor na ko ne da doon yàq. Jullit bi nga xam ne bii nii itam léegi dafa mos xam-xam. Bi ma mosee xam-xam, ñëw na ci alxuraan. Fekk na alxuraan nettali na benn xisa. Xisa boobu les bëggoon na ko lu ko tollantil. Mu dem ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëstu gëstu, gisu ci loo xam ne li ni mun na tullante xisa boobu le. Te mos na bànneexu xam-xam. Mu bëgg nag loo xam ne lii nii mun nay xàggali la nga xam ne moo des ci xisa ba. Ndaxte xisa ba dana am lu ci des. Ndaxte borom bi tabaaraka wa taala bu demee bay xisa itam, xisa ba la nga xam ne lii nii moo taxoon ñu di ko xisa, loolu rek mooy lam cay nettali. Dana am jamono xisa bi, li tax ñuy ko nettali, Firawna rek moo taxoon ñuy nettali. Su boobaa xisa ba Moussa du ci bëri le torop. Dana am jamono xisa ba banu Israël moo taxoon ñu di ko nettali. Su boobaa banu Israël duñ ci bëri, Firawna du ci bëri le, Moussa du ci bëri le. Dana am jamono xisa bi Moussa moo taxoon ñu ko nettali. Jamono jooju Firawna du ci bëri le. Su ko defee ne ñoom buñ ñëwee ci xissa boo xam ne bii ni ajsa yi nga xam ne yéen ñoo séq xissa yi, alxuraan moom koy nettali benn ba la ci indi wala ñaar ña la ci indi. Ba ci des nag ñoom ñooñu li nga xam ne léegi mos nañ xam-xam, nekk jullit yoo xam ne yéen yu set wecc la, ñi ngay takk seen fas, ñi ngay daw di seeti yahuud yi naan leen: yéen ñi nga xam ne xissa bi tudd na leen, mu yéen lu ngeen ci xam yéen? Mu xabaar bi moom nu mu demee woon ci yéen. Su ko defee yahuud yi kontaan. Ki ñu yaakaaroon ne du ñëw suñ kër, ñëw na fi tey dafi laaj si masala. Su ko defee nag ñu commencé nag yuharrifuuna al-kalima an mawaadi'ihi. Ñu commencé nag naan ko xisa bi kay moom ni mu demee, nangam ak nangam la woon, Moussa bu muy dem boobu 100,000 nit la àndat. Bu muy dëppee ba mu ko defee ñëpp dee ci yoon wi. Ba mu demee malaaka yi nangam def nangam def nangam. Su ko defee moom itam bu bàyyee ko fa daw di ñib si, defee ndax indaale na xam-xam bu rëy. Xam-xam boobu le nag léegi.
Naa nañu naqussu, danañu jàngat, alayka ci yow ahsanal qasasi, gën caa rafeti xissa. Bimaa ci la ci sabab si la nga xam ne awhaynaa waxyu nañ ilayka jëm ci yow. Haazal qur'aana, jëlee alquran. Wa in kunta, te nekkoon nga. Min qablihi, ci njëkk alquran de wàcc. La minal xaafiliina, nga bokk ci way sàggane xisaab Yuusufa boobule. Booba yow daaw defloo ci woon faal sax. Alquran bi mu ñëwee nag, moom moo la ko xisaal léegi. Commencé nañ. Na nga fàttali ko is qaala ba waxee Yuusufa, Yuusufa li abiihi ñeexal baayam. Yaa abati, yow suma baay. Inni naka man. Raaytu gis naa ahada asara. 11. Kawkaban ci biddiw. Wa samsa ak jant. Wal xamara ak weer. Raaytuhum gis naa leen saajidiina ñu di way sujjóot li ñeel ma. Nee na Yuusufa dafa gént benn bi. Bi bët setee mu wax baayam ne ko: Man de dama gént gis 11 biddiw ak jant ak weer. Ñoom laa gént ni ñu ngi may sujjóotal. Te booba mu ngi yore 11 mbokk, yore yaay yore baay. Baay bi nag ndeysaan bi nga xamee ne bii ni doom bi nettali na ko. Xam na secret bi, xam na gént gi lan lay firi. Ki ko nettali moom gune la. Moom xamul ne gént gi am na firi. Te mu ngi yore ay mag yoo xam ne yii ni ñoom ku leen ko nettali dañ xam ne am na firi. Te baay bi moom xam na li muy firi. Moo ne ëllëg yi si bit xale bi dana màggi ba kër gi yëpp dañoo toroxlu ci ronam. 10 mbokkam bi ak benn. Ak yaayam ak baayam. Xaala mu ne ko yaa bunayya, yow suma ndoom. Laa taqsus, bul jàngat mukk. Ru'yaaka, sa gént gi. Alaa ixwatika, ci sa bokk yi. Gént gi bu ko nettali mukk, mukk, mukk. Fa yakiidu, sabab soos dañuy pexe kat laka ñeel la kaydan pexe. Te inna seytaan, naka seytaan. Aduwwun, noon la, mubiinun bu daa ji bir. Lil insaani ñeel nit. Bul ko nettali sa bokk yi mukk. Ndax soo ko defee dañ la pexeel. Ndax seytaane dafa bañ nit. Daf laa bañ yow. Ba dana xiir mbokk yi ñu fexeel la. Daf laa bañ ñoom. Ba dana leen xiir yow ñu fexeel la. Su ko defee ñoom ñu yàqulee ci. Wa kazaalika, naka ne yajtabika dana tànn la rabbuka sa borom. Mu koy firil nag. Mu ne wa kazaalika, ni nga génte gént gi. Yajtabika dana tànn la rabbuka sa borom. Wa yuallimuka dana la xamal min taawilil hadiisi. Ci firi gént. Wa yutimmu dana matal ni'matahu xéwalam. Alayka ci yow. Wa ala ali Yanqooba ak ci ñooñ Yanqooba mi nga xam ne mooy sa baay. Kama atammaha comme ni nga ko mottale woon. Ala abawayka ci sa ñaari wayjur. Min qablu ci njëkk. Ibrahima sa wayjur yi ñuy wax Ibrahim. Te mooy sa maam. Wa Isaaxa ak Isaaxa mi nga xam ne mooy sa maam. Ibrahima mi nga xam ne mooy sa maam Matar. Wa Isaaxa ak Isaaxa mi nga xam ne mooy sa maam ndax man moomu jur. Nee na ko borom bi ni nga géntee gént gi. Borom bi dana la tànn. Dana la mos a xamal gént nag. Firi lut ko ko dëgg, dafa ne yàlla dana la xamal gént. Su la xamalee firim gént nag da nga xam sa gént gi lan lay firi. Dana defal xewal koo xam ne gi ne ko ma sëkk la. Comme ni nga xam ne ni la ko defalee woon ñooñ Yanqoob. Dana ko matal itam. Comme ni nga xam ne sa maam yi jiitu woon. Mayoon na leen xewal koo xam ne gi ne gu mat la muy Ibrahima ak Isaaxa. Inna rabbaka naka sa borom. Alimun aji xam la, hakimun nee na aji ñëw la itam. Da ngay waxoon ne alxuraan bu yéexee dafay njëkkee taaliq. Bu yéexee mu def benn tënk. Léegi nag dafay bëgg a def benn tënk. Su ko defee nag mu dugg faram fànce bi. Mu ne laqad kaana nekk na dëgg dëgg dëgg. Fi Yuusufa ci Yuusufa wa ixwati ak bokkam yi. Aayaatun ay kéemaan li saa'iliina ñaal way laaj yi. Ñii laaj xisaab Yuusufa. Nee na xisaab Yuusufa. Fi mu jaar moom bokkam yi. Nee na kéemaan yu bëre bëre ci nekk ci koo xam ne kii daf koy laaj. Is xaaloo ba ñu waxee ne la Yuusufa moos Yuusufa. Wa axuuhu ak mbokkam yi ahabbu moo gën a sopp ilaa abinaa jëm ci suñu baay minnaa ci ñun. Dañu ne moos daal. Yuusufa mi nga xam ne ci suñu biir gune gu ndaw la. Moom mbokkam mi nga xam ne moom la bokkal ndey. Moom daal lu tax rek suñ baay ñoom ñaar la gën a bëgg ci ñun. Te wane na ñun xusbatun mbooloo lañ. Borom kàttan lañ itam, liggéey bu fi am ñun ñoo ko liggéey. Bu sàkket daanoo ñooy yëkkati. Su dee tool ñooy bay. Su dee jur ñooy yeew. Lu ne ñun ñoo koy def. Ba pare te teewul ñoom ñaar ñu tuuti ñii la gën a bëgg rek. Inna abaana naka suñ baay la fii dalaalin mu ngi ci réer mubiinin bu bir. Suñ baay moo ñëwaat dëgg dëgg dëgg. Ñu ngay dajee ne nañuy sàkk pexe. Ñu ne uqtulu rey leen Yuusufa, Yuusufa. Gannaaw nga xam ne moom nekkiwul ci kër gi dara, moom moo fi gën a doon gune. Rakkam ji moom mënul dara sax, Yuusufa la ñuy wax, waaye rakk ji moom mënul dara sax. Moom itam mënul dara. Ñun ñooy liggéey, ñuy def dara, ñuy def lu ne. Te ñun la, ñoom la ñu gën a bëgg. Léegi daal nañu ko sàkkal pexe. Ba nga xamee ne dajee nañ nag, kenn ku ne wax na pexe. Ñaari pexe yi nga xam ne nii nag moo leen ci gënoon a yitteel. Moom la Alxuraan nettali, waaye waxoon nañ yeneen pexe. Ñu ne uqtuluu rey leen.
Leen Yuusufa, Yuusufa. Aw itrahuuhu, wala ngeen sànni ji ko ardan suuf. Yaxlu dana wéet lakum ñeel na wajhu abikum seen kar kanamu baay. Nee na Yuusufa, da ngeen ko rey mu dee benn yoon. Wala ngeen jël ko sànk ko ci réew yi sori ya. Su ko defee yéen ak seen baay képp. Seen baay bu amatul ku mu bëgg, il faut dana leen bëgg. Ñu ne wa takuuna ngeen nekk na min ba'dihi ci gannaaw loolu. Xawman de aw ne saalihiina de way xiw. Su ko defee na ngeen nekk nit ñu baax. Seen baay bëgg leen jaxasoo yéen. Ne ngeen nekk daal ño yéen ngeen wuutu daal Yuusufa. Xaala wax. Xaa'ilun aji wax minhum ci ñoom. Ki nga xam ne kii moo ci tane. Moom moo wax lii. Mu ne laa taqtuluu bu leen rey yéen ci seen bopp. Yuusufa, Yuusufa, maanaam bu leen gàddi jaasi yéen ci seen bopp ne da ngeen koy rey. Mais pexe muy wax si rey Yuusufa la. Laa taqtuluu bu leen rey Yuusufa, Yuusufa. Wa alquuhu na ngeen ko sànni fii xayaabaatil jubbi ji way xóoti kàmb yi. Xaybu. Kàmb goo xam ne bii ni biir bi xaybu la, nga xam ne boo taxawee doo seen lu nekk ci biir. Kàmb yooyu ci ngeen koy sànni. Fii xayaabaatil jubbi way xóoti kàmb yi, way fàddu kàmb yi. Kàmb yi nga xam ne boo taxawee doo seen li ci biir, nga xam ne xaybu lay doon. Kàmb yooyu ci ngeen koy sànni. Ñi kay moom mooy rey Yuusufa. Su ngeen ko defee yaltaqitu xamaan na for ko. Ba'du sayyaarati lenn ci tukkikat yi. Doxkat yi. Xëy na du ñàkk koo xam ne kii nii dana ko for. Su fekkente ne da ngeen in kuntum bu ngeen nekkee faa'iliina di def dara Yuusufa daal, def leen jëf ji moo wax leen. Jël leen ko sànni ko ci kàmb koo xam ne gii nii ko xóot la. Boo xam ne boo taxawee doo seen la nekk ci biir ba. Mën naa am kenn ci doxkat yi jaar fa for ko. Bu ngeen def dara Yuusufa daal def leen lii. D'accord nañ léegi. Bi ngay dellu ci seen baay nag, di seet pexe moo xam ne mii nii seen baay dana leen ci wëccee. Seen baay nanguwuloon ñu ànd ak Yuusufa dem ci àll bi. Léegi nag dañuy ñëw ci baay ji, waxtaan ak moom fexe Yuusufa comme que léegi mën nay sàmm comme ni ñu mën a sàmmee. Mën nay dem ci tool yi comme ni ñu ko mënee. Muy leen de, muy ko xebal mu ànd ak ñoom dem ci àll ba. Su fekkente ne jot nañ ci benn yoon rek, dañ ci mën a dëgg ba yóbbu ko ci kàmb yooyu la. Qaala ñu ne ko yaa abanaa yow suñu baay. Maa laka lu tax yow. Lu la ñeexal. Laa taamanna doo ñu hóolu. Ala Yuusufa ci Yuusufa. Wa innaa te ñun nag. La naasihuuna moos way laaye biir lañ la woo ñeexal ko. Nde baay xamal lu tax hóolu woo ñu ci Yuusufa. Te ñun nag moos ñu koy laaye biir. Dañoo teel a géñ. Bàyyi waxagul dara ci saasi ñu naan ñuy géñ ñun ñu koy laaye biir lañ. Laa taamanna. Da ngay bind miim. Teg benn nuun boo xam ne gii nii bu tuuti la. Tegaat benn tomb boo xam ne bii nii bu rëy la, boo xam ne bii nii du am bëñ. Indiwaat beneen nuun. Bu la neexee nga sàdda. Am na ñu koy sàdda, bu la neexee nga ñàkk a sàdda. Am na ñu koy ñàkk a sàdda. Baat bi nii la. Yaa abaana maa laka laa taamanu naa. Laa taamanu doo hóolu naa ñun. Ñaari nun yooyu nag toppante. Ñu jël genn gi lidxaam ko ci morom bi. Ba ñu demee ba lidxaam ko ci morom bi ñu ne nag, léegi day bu fekkente ne bàyyi nañ lidxaam bi mu mel nii, dafay mel ni laa ji day laa joo xam ne ji ne dafay jësam mudaari. Ndaxte bu fekkente ne jël nañ nun koo xam ne dafa damma la yore woon, ñu ñëw lidxaam ko ci nun bi, dafay mel ni laa gi dafay jësam mudaari. Te kon nag mu ngi fi laa tàmman na bal ñu hóolu. Ñu ne kon nag nan la ñuy def, ndaxte ñaari noonu ñu comme que dajee nañ ci benn place bi, il faut ñu lidxaam benn bi ci morom bi. Ñu ne nañ fi tomb benn tomb boo xam ne bii nii dafay yëgle ni baata ngi nii boo xam ne bii bu danger la. Baata ngi nii boo xam ne daal boo fi yëg, boo fi accès, da ngay taxaw gëstu. Soo xamee, su fekkee indaale woon nga fi xam-xam, nga wéy amoon nga xam-xam. Bu fekkee ne indaale woon nga fi xam-xam nag, na nga gëstu baat bi lan moo tax ñu defee ko nii. Ci biir gëstu boobu la daa ci xamee ne duhut jasam. Daa ci xam ci kaw tali yi. Am na histoire bu ne dafa am loo xam ne lii nii moom lay tekki. Ña ko xamoon xam nañu ko. Léegi nañu def xaw a laajte. Comme que moom xamagul histoire boobu lu muy firi, mu xam ko bala muy wéy. Lu ko mooy rek dara mën na ko fekk ci kanam, loo xam ne bokkul ak la nga xam ne moom la foogoon. Alxuraan itam nag dafay am tomb yu mel noonu, nga xam ne histoire yooyu lay doon. Laa taaman naa doo ñu hóolu, laa taamanu naa. Doo ñu hóolu. Ala Yuusufa ci Yuusufa, wa innaa te ñun nag. Lanaa soxna moos way laay biir lañ loo ñeyal ko. Bàyyi. Arsilhu na nga ko yebal maanaa ànd ak ñun xadan ëllëg. Yarta'a mu sàmm wa yal'ab te mu fo. Wa innaa ñun nag. La xaafisoona moos way wattu lañ ko loo ñeyal ko. Yebal ko mu ànd ak ñun. Bu demee sàmm, bu demee fo, wallahi dañ ko wattu.
Xaala Yuusufa ne leen inni, Yanqooba ne leen, inni man la yaxsununi moos dina jàqaloo ma. An tazhabu ngeenay dem bi moom. Wa axaafu danaa ragal. An yaakuloo di ko lekk asiibu till. Wa antum te yéen xaafiluuna way sàggan ngeen ànd ci moom. Man de damaa ragal lool ngeen ànd ak moom. Dem ba ci àll bi, till lekk ko. Te fekk yéen yéen a ko sàggane woon. Yëgoon ndeketoo sana gune yi lay. Ndeketoo sana gune yi lay. Boo ëllëgee baa ñu koy layalee, dañ ko naan till yaa ko lekk. Parce que moom moo waxoon ne dafa ragal till yi lekk ko. Ñoom seen till yi wuute naag till yi nga xam ne ñun moom la ñu xam. Till réewi arab sax wuute naag till yi nga xam ne yéen ñun moom la ñu xam. Arab moom seen till, seen njaaxal yi dañ ci safaanoo ñun. Ñoom daal bukki la ñu ñëwee lool, bukki daal moom yeb nañu ko lool. Yeb nañu ko bu ba demee ci téere arab yi sax, téere adab yi, ñoom dañuy wax ne su fekkente ne nit ki dafa gis bukki bëgg ko jàpp, dafay dem ci kàmb goo xam ne gii nii lëm mi nga xam ne ci la bukki bi nekk rek, mu jël malaan muur ci. Su ko defee rek mu naan xaamiri umu xaamiri, xaamiri umu xaamiri, bukki muurul, bukki muurul. Su ko defee rek bukki bi génn mu jàpp ko. Xoolal rek ni ñu yebee bukki. Waaye nag noonu la ñu ragale till nag. Till moom foo ko tudd ci adabul arab yi rek, xamal ne ni dee na fa, wala nit a ngay daw rek. Ba nga defee ñu ne dañoo ragal till yi jàpp ko. Xaala ñu ne ko layin akaloo su fekkente ne lekk na ko asiibu till. Wa nahnu te ñun usbatun ñuy mboolo. Inna naka ñun nag. La xaasiruun way perte lañ isan boobale. Su fekkente ne mat nañ mboolo. Ak ni ñu amee kàttan. Ànd suñu rakk dem ba ci àll bi till lekk ko. Kere ñun ñu perte dëgg, dëgg, dëgg. Digguñu ko dara de bu ko lekkee. Waaw, digguñu seen baay dara bu fekkente ne ñu till lekk na ko itam. Ndax li ñu wax du dara, kon ñu perte. Digguñu ko dara, ragal loo ñu ko dara itam. Ba nga demee mu yebal leen ñu dem. Wala ma saaba ba nga xamee ne dem nañ bii ak Yuusufa. Waaye moo ñu dajee nag. Ay ñandoo ñu def ko fi xaya baatu ko jubbi ci xóoti kàmb yi. Ba nga xamee ne bii nii dem nañ ba dogu. Ne dañ koy def nag. Dañ koo dugal ci biir kàmb googu rek. Waaw xëy naa ñun Yàlla nag boobu lañ ko woyu. Ilay jëm ci Yuusufa. Booba nag Yàlla, man Yàlla nag booba laa xamal Yuusufa ne ko: Latunabbi'annahum, danga leen mos a nettalil. Bi amrihim ci seen mbir mi haasa mi. Wa hum te ñoom laa yash'uruuna duñu ko yëgati. Jamono dana mos a ñëwi, nga dem leen nettalil mbir mi ni mu demee woon yëpp, te ñoom duñu ko yëg. Ñoom nag yëguñu ko ci jamono ji. Waaw, ñoom laa yash'uruuna yëguñu. Waaye dana mos a am. Waaye naa wax yu nañ ilayhi jëm ci Yuusufa latunabbi'annahum na ko danga leen mos a solal. Bi amrihim ci seen mbir mi haasa mi. Woom nag ci jamono ji nga xam ne man Yàlla maa ngi koy wax Yuusufa. Ñoom laa yash'uruuna yëguñ ne man maa ngi deyaale Yuusufa nii. Yëguñ ci dara. Man maa ngi koy deyaale. Ki ngay yeew nag, di ko dugal ci kàmb gi te mu yëg ne dana mucc, te dana la xëyee ëllëg. Kooku dafay neex a yeew lool. Yeew gi dafay yomb lool. Jël nañu ko, sànni nañ ko. Yeew nañu ko, dugal nañ ko ci kàmb gi. Ni ñu ko yeewee dugal ci kàmb gi. Ba pare nag ñëw jël mbubbam yi. Rey benn gàtt ci seen gàtt yi ñu yore woon. Jël deret ja, sotti ko ca mbubb ya. Gàddu mbubb ya nag. Bañ demee nag ñu ngi daan ñib si ngoon. Waaye gi yoon dañoo toog bu marax ñu door a ñib si. Nga yëg garaawal. Wajaawa dikkal nañu abaahum seen baay saan ci gexe yëpp koonu ñu ngay jooy. Ñu toog a toog a toog ba gexe jot. Ñii door a ñibbisi nag, léegi nag ñu ngi jooy. Ci ko xam ne kii nii da daan ñib si ngoon. Waaye gi yoon dañoo toog ba gexe jot ñu door fay lomtoo. Commencé na di ñib si ci kër gi. Ba ñu jub si kër gi commencé jooy. Xaala ñu ne yaa abaana, yow suñu baay. Inna naa, naka ñun. Bëri naa dafa tàggi te wax xisa bi. Inna naa naka ñun nag. Zahab naa demoon nañu nastabiqu di jiitu ante. Wata nag naa ñu bàyyi Yuusufa, Yuusufa inda mataahinaa fa suñ bagage. Fa akaloo lekk ko asiibu till. Dañoo demoon di rawante ci àll bi, di dàqe ante. Yuusufa nañu bàyyi ko ci place ba. Till yi doxee ko gannaaw lekk. Wa maa anta déet yow nag, déet yow nag, bi mu'minin nga di gëm mukk lanaa ñeel ñu. Xam nañ ne doo ko gëm. Wala ko naa doon nekk nañ saa xëy na di way dëggal. Su fekkente li ñu wax dëgg la, xam nañ ne doo ko gëm. Ñoom gëmuñu ni ñoo wax. Xamuloo ne nit du foog mukk, mukk, mukk ne nit dina def lu mu deful. Foofu damaa daan foofu la xam-xamam toll. Moom yam lu ne rek defe na ne comme que defe ko keneen du ko def. Moo tax nit ki bi may wax dara te gëmu ko it, foog na ne keneen du ko gëm. Waaw.
Wajaa ñu dikkee nag ala xamee si ci mbubbam ma. Bi damin ci deret joo xam, bi damin ci deret kasibin ji fen. Deret joo xam ne ji nii, waxuma ki ko ci def, waaye deret ci boppam sax fen la. Nee na ñu indi mbubb moo xam ne nii deret fen moo ci nekk. Moom nga defee mbubb moom lañ wan seen baay. Xaalam ba nga defee baay yi ne leen: Bal li fi nekk sax wala taaral na. Lakum ñaa leen anfusakum seen bopp amran mbir. Yéen da ngeen seet ci seen bànneexu bakkan rek. Lu leen neex ngeen def loola le. Waaye fa sabrun muñ. Jamilun bu daa ji rafet. Da ngeen neex, da ngeen seet lu leen neex rek ci seen bànneexu bakkan. Ngeen def loola le. Waaye nag fa sabrun muñ. Jamilun bu daa ji rafet. Mooy li nga xam ne man moom laa def. Wala yàlla almustaanu mooy aji dimbale ko. Ala ma ci la nga xam ne tasifoona yéen a ngi koy melal li ngeen ay wax te amul nii. Nee na yàlla mooy ki nga xam ne moom lañ ciy dimbale ko. Waaye ndeysaan doom neexul mu ñël. Mujj na ba wab yaddat aynaahu minal huzni wa huwa kaziim. Mujj na jooy na ci jooy jooy ba bëri yëpp ànd weex tàll. Mu yore njàqare goo xam ne gi nii, ñoom ñëpp xam nañ ko ci moom. Doom neexul mu ñël. Ay fàttaliku benn taale boo xam ne bi nii, maa ngi koy xam. Dafa jëloon rakkam joxe ji ko jàng. Fekk dafa ànd ak rakkam dem noraani ci place. Foofu mu noraani nag fa la jaaree. Jël rakkam dem joxe ji ko nag ci benn daara. Ba noraan jotee nag mu ñibbi nag seen kër. Bi mu ñibbee nag te baayam tàgguloon baayam bi mu joxe ji rakkam jooju le ci daara ja. Mu xam ne baayam mu ko dencal mer. Mu ñëw nag, bi mu ñëwee am lu mat 3 fan yoo xam ne bu ko baayam wooyee añ mu ne suur na. Su ko wooyee ndekki mu ne suur na, nangu ko ndekki bii dem. Yaa 3 fan na bàyyi woo ko mu ñëw. Mu ne ko xam naa ne diw mi nga joxe ci daara ja, moom nga xam ne neexul ma. Waaye man du ma la wax dara léegi. Damaa jëkk ba nga am doom mu ñëw ci dëkk naa. Xanaa moom ndeysaan loolu la leen muñal. Ba ñu am doom rek ñu xam liñ ko def. Liñ ko def fan la toll. Waaye ba mu demee ba nga xamee ne kay seeni si yéex naa am. Ndeysaan dem na ba wabyaddat aynaahu minal huzni wa huwa kaziim. Wajaa dikk na nag sayyaaratun woy dox. Fa arsaloo ñoom nag ñoo yebal. Waariduhum aji root seen. Moo am na ay tukkikat yoo xam ne yi ni jaar nañ fa. Waa ji nga xam ne moo leen daan rootal nag ci seen mbooloo moom rek. Kooku la yónni na dem rootal leen. Fa adlaa ba mu ko defee mu yoor. Dalwahu baagam ba. Ba nga xamee ne bii nii yor na baag ba rek. Am koo xam ne kii nii lang yëg na ne baag baa ngi diis. Ndekete woo dafa am xale boo xam ne bii nii moo la ngaamu ci baag bi. Bu ko defee mu génnee. Ba mu génnee rek la ne yaa busraa hee wanaa suma mbég. Ma kontaan. Haasa lii ma génne ci siyaan gi de. Xulaamun ak gune de. Génne naa ak gune, génne naa ak gune, génne naa ak gune, kontaan lool. Wa asarruuhu ba mu ko defee ñu nëbbu ko. Bidaatan ci marchandise. Ñu tuddee ko ne daal dañoo farab jaam. Tuddee ko noonu nag marchandise. Wallaahu yàlla alimun aji xam la. Bimaa ci la nga xam ne yaxmaloona ñu ngi koy def. Nee na boobu borom bi tabaaraka wa taala xam na li nga xam ne lii ni moom ñoom ñu ngi koy def. Moom waa ji yële nag, benn moo jël Yuusufa noona, def ko leen bagaasam. Ba mu demee ba Misra mu jaay ko. Am na ñu nekk ñu waxee loolu. Wala nga xam ne bokki Yuusufa yi, ba nga xamee ne bii ne sànni nañ ko ci kàmb ga itam, ba ñu layee seen baay ba mel ni seen baay gëmal na leen. Teewul fan yi ci topp, dañ fa daan jaar jaarlu di seet ba xam ndax nit génnee na ko wala nit génnewu ko. Ba tey nag bi ko waa ji génnee, ñu mu ne ñu ne ci temb, tolloo ci ak ñoom. Ba ko waa ji génnee rek ñu ne ko suñu jaam la bu ci daanu woon. Suñu jaam la bu daanu woon ci kàmb gi. Moom la mooy wa asarruuhu bidaatan. Su fekkente ne ñoom fañ ko fekkee woon. Suñu jaam la bu ci daanu woon. Ñu ne indi leen suñu jaam bi, indi leen suñu jaam bi. Ñu ne jaay leen ñu ko. Ba nga defee ñu jaay ko gan ñooñale. Ñoom nag ñoo ko yóbbu Misra, gannaaw ñu jaayaat ko fa. Wala yàlla lu ci mënta àndaa, wala yàlla alimun aji xam la bi maa ci la nga xam ne yaamaloona ñu ngi koy def. Wa sarawu jaay nañu ko. Bi samanin ci njëg. Baxsin koo xam ne bu néew la. Daraahima ay dërëm rek ma'duudatin yoo xam ne yi ñu wëññi la. Ndaxte ñoo amuñu soxla ci xaalis bi. Moom mu sànk rek la ñu bëgg. Wa kaana nekkoon nañ fii ci Yuusufa. Wa mina saahidina de bokk ci way dëddu yi. Wa xaala wax na la si ka nga xam ne ishtara jënd na ko min Misra ci Misra. Limraatihi ñeel jabar ja. Ne ko akrimi na nga teral maswaahu saxuwaayam.
Ba nga xamee ne bii ne dem nañ Misra la bañ ko fa jaayee. Ka nga xam ne kii nii jaay nañ ko. Sa moo doon jaraafi buur ba. Mooy ki nga xam ne kii nii moo toppoon ci buur ba. Nga xam ne lay yëngu ci nguur gi yëpp ci loxoom lay nekk. Jabar kookale moom, kookale lañ ko jaay. Mu jël ko teg ko ci loxol jabaram. Ne ko nag na nga ko teral. Fekk kooka nee nañ amuloon doom. Asaa yanfa'anaa, amaan na mu jëriñu. Aw nattaxisahu, wala ñu jàpp ko waladan doom. Mën naa am mu jëriñu. Mën nañ ko jàpp sax muy suñ doom. Alxuraan nag nee na wa kazaalika, naka nii. Makkan naa la ñu saxalee li Yuusufa ñaal Yuusufa fil ard ci suuf. Nee na mu Yuusufa nii lañ ko joxee place ci réew Misra. Nii daal moo ko fa may daraja bi mu yore. Jaay nañ ko fa nekk jaam la. Ki ñu ko jaay mooy ki yore doxalinu réew mi. Kooko teg na ko ci loxo jabar ji. Ne ko teral ko. Mën nañuy jëriñi ëllëg. Mën nañ nekk itam suñ doom ëllëg. Wale noo àllimoo ak ngir ñu xamal ko min taawili laa di ci taawili gént. Comme ni nga xam ne na la ko bàyyam diggee woon. Wala yàlla xaalibun aji noon na ala amri ci mbiram. Walakin waaye aksara naas li ëpp ci nit ñi. Laa ya'lamuuna ñoom xamuñu. Mu nekk nag ci kër googule. Foofu la yaroo ba mag dikkal ko. Wala maa balaxa ba mu jotee asuddahu kàttanam. Te mooy mu dem ba ci 30 at. Jëm ci 40 at. Aataynaahu lañ ko jox hukman xatte. Wa ilman ak xam-xam. Wa kazaalika naka nii najzi la ñuy fay al muhsiniina way rafetal yi. Yonente yëpp. Ci 40 at yooyu li ci lañ leen joxe xam-xam. Ci lañ leen joxe itam nubuwa. Waraawadatu sàkku na ko. Allati ndaw si nga xam ne huwa moom Yuusufa. Fii baytihaa nekk na ci néegam ba. Nekk na ci këram ga. An nafsi ci jëmmam, jëmmi boppam. Waxalaxat tëj na sax. Al abwaaba bunt ya. Waxaala moo wax yéeta lii. Laka ñeel na la. Nee na ndaw si nga xam ne si nii moo ko yar. Kooku nga xam ne moom la ñu waxoon ne ko akrimi maswaahu. Ndaw soosule moo mujj na sax sàkk Yuusufa. Ngir taar boo xam ne bii ni amoon na ko, taar boo xam ne bii ni bu jéggi dayo la. Ndax mu ne ko ndaw soosu nga xam ne moom Yuusufa mu nga nekk ci néeg, ci këram ga. Sàkku na Yuusufa, not na ko sax ci boppam. Dem naa moom ba tëjoo moom ci bunt. Jumla bi wane ne Yuusufa ni mu tëyee. Waraawadathu sàkk na Yuusufa. Allati ndaw si nga xam ne huwa moom Yuusufa. Fii baytihaa mu ci këram nga moom. Kër gi mu dëkk dëkk dëkk. Mën ngay të ci mbedd ma. Të ci àll ba. Mën ngay të fu ne. Waaye tëyee ci biir kër gi nga dëkk moom. Te moom yombul. Man ngay të itam ñëpp. Waaye ki nga xam ne kii nii moom nga nekk ci këram. Su ngay wax ngay góor gu toll ci ndaw. Yore kàttan. Nga të kooku le moom itam bu la sàkkoo yombul. Loolu doy na mu ne an nafsi ci boppam nag la ko sàkk. Damiru hu ji rek, waraa wadathu hu. Hu jooju rek doyoon na ci delloo damir ci Yuusufa. Waaye dafay wane ne pexe mu mën a def ba not ko ci boppam rek, pexe moom mën a def na ko. Yëpp mu ngay wane Yuusufa ni mu daawee. Ki koy sàkku mooy ki ko yar. Ki koy sàkku mooy ki mu bokkal kër gi. Ki koy sàkku itam daf koo not ci boppam. Dem naa moom ba. Waxalaxat tëj na al abwaaba bunt ya. Ànd na dem naa woo na ko. Bunt bu ñu romb ñu tëj. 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 Bañ demee ba ci bunt ba nga xam ne bii ni benn bunt rombatu ko. Waxaal mu wax nag ne ko xéeta lii yëpp la ko ñeel la. Booba nag la futtee ko def yaramu neen. Jébbal ko boppam. Xaala Yuusufa ne ko mahaasallaa, yal na ma Yàlla musal. Innahu naka luy mbir moom Yàlla. Rabbi mooy suma borom. Innahu naka luy mbir. Innahu naka sa jëkkër. Rabbi mooy suma sang. Am na beneen rëbb bu ñëw ci kanam di firi sang. Bi itam noonu la. Innahu naka sa jëkkër yow mii. Rabbi mooy suma sang. Te moom ahsana rafetal na maswaaya suma sax. Man jaam laa, moom moo moom. Te teral na ma bu baax a baax. Kon nag man duma ko xuruj mukk. Innahu naka moom laa yuflihu du texe. Azaalimuuna woy tooñ yi. Ba nga defee ñuy dàggee ante foofa. Te bunt yëpp ñu ngi ko tëj. Yuusufa daal ne ko sa jëkkër daal, man mooy suma sang. Te dalal na ma dalin boo xam ne bii ni bu rafet la. Te su fekkente ne doxee naa gannaaw ñëw ci yow, kon tooñ naa te tooñkat du texe te man texe laa bëgg. Alxuraan nee na wala kat xamat ndaw sa xitteel na bii ci Yuusufa. Ndaw sa def na bépp pexe boo xam ne bii nii dafay tax ba Yuusufa jotee ak moom. Waa ma hit Yuusufa ci boppam itam hitteel na bihaa ci ndaw sa. Nee na ndaw sa jàng na jëm ci Yuusufa. Yuusufa itam dem na ba àgg foo xam ne fii nii jikkoy góor gaase na ko bu muy hitteel jëm ci ndaw sa.
Lawlaa raa, bu taxuloon na ni dafa mujj gis burhaana rabbi yi, lay ko borom bi jox. Bu taxuloon na nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ko baaxee, mujj yee ko, sooyal kàttan la. Kon la ndaw si sàkk woon dina am. Waaye amul. Ndaxte ba moo jot a amat, la ko borom bi tabaraka wa taala baaxee may ko lay. Wala xanaa man ndaw sa yitteel na bii ci Yuusufa. Ndaw sa yitteel na bii ci Yuusufa. Waxam na Yuusufa ci boppam itam yitteel na bi ci ndaw si. Ndaw si jàng na, bëgg na li mu jëm ci Yuusufa. Yuusufa moom itam, wala xat xam man ndaw si yitteel na bii ci Yuusufa. Waxam na yitteel na Yuusufa bi dal saa ci dóor ndaw sax yooyu. Ah, laajate ilaa li ñu bëggoon, li Yuusufa am, kenn mënu ko am. Doy na mu'jiza. Lawlaa raa burhaana rabbihi. Lawlaa raa bu tax am ñu ko taawee loolu. Pour bëgg mu gën a rafet rek. Mais lii doy na. Lawlaa raa, boo bu fekk doon ne gisul burhaana rabbi lay boromam. Kon seen diggante sotti. Waaye sottiwul. Alxuraan nag mu nekk saalika naka nii. Li na soxla ngir ñu wàññi. Anu ci mu asoo lu ñaawal fa saa ak lu jagadi. Mu ne man maa ko wan lay wowule. Leeral xol bi. Sooyal kàttan loola demoon ba yëngatu. Yëpp ma def ko. Ngir ma wàññi ko mu bañ a dugg ci lu ñaaw. Ak loo xam ne nii lu jagadi la. Alxuraan ne inna woo nag moom Yuusufa mi tëj la ci bunt. Del la tëjati, del la tëjati, del la tëjati, del la tëjati. Jébbal la sa bopp. Te ki la ko jébbal de koo xam ne kii ne sañ boo génn, boo bañee soo génnee sañ na lay door. Ndaxte mooy jabar sa njaatige. Innahu Yuusufa mi mën a mucc ci lii. Min ibaadinaa, bokk na ci suñ jaam yi al-muxlasiin ñi de way sell. Nee na kii mu ngi bokk ci jaam yi sellali. Te jaam yi te Iblis ba may wax ne dana yàqal nit ñi. Noonu na ko illaa ibaadaka minhumul muxlasiin. Ñooñu moom noonu na mënul ci dara. Ndaw si nag bi nga xamee ne bii ne sàkku na Yuusufa lam ci bëggoon sottiwul. Mu ngay daw ndax xam na ne Yuusufa dina ko mos a weer. Yuusufa moom itam, bi mu ne ngay mucc, bi mu muccee, mu ngay daw ndax fi mu muccee mu gaaw fi sori. Fi ko li fi ñu ko fexelee mu gaaw fi sori. Moo tax nag ñoom ñaar ñi ngay njëkkalante. Comme que bunt yi dañ ko doon tëj. Kenn ku ne mu ngay njëkkalante ba àgg ci bunt njëkk koy tëj. Ndax mu daw. Ñoom ñaar kenn ku ne léegi dafay daw sa morom. Ndaw si dafay daw Yuusufa ndax xam na ne Yuusufa dina ko kalaame ak sang bi. Yuusufa mu ngi daw ndaxte fii ñu doon ko fexelee, bu ko fi Yàlla musalee, na gaatu génn, bala fi meneen pexe da xewe. Ba nga ko defee nag wastabaxaa ñoom ñaar ñu jiitu ante albaab, ñu njëkkalante albaab bunt ba. Ñi ngay njëkkalante ci bunt ba. Waxadan ndaw sa xar na xamisoo mbubam Yuusufa min duburin ci gannaaw. Ba nga defee ndaw si dàqe na Yuusufa ba jot nay xar mbubam ba ci wàllu gannaaw. Waaye alfa yaa ñoom ñaar nag ñu fekk sayyida sangam ndaw si mooy jëkkër ji. Ñu fekk ko lalal baabi ci bunt bi. Bañ ko fekkee ci bunt bi ñoom ñaar ñi ngi dàqante rek. Ndaw si moo njëkk a wax déclaré. Xaaral mu ne ko maa jazaa'u man, lan mooy fay ku xam ne araada dafa namoon bi ahlika ci sa njaboot soo an lu ñaaw. Mu ne ko sama nijaay, ku jàggati ci sa biir kër, lan lañ ko war a bugale? Xanaa tëj ko, mooy tontu bi. Moom daal ci boppam mooy tontu. Man araada ku na mën a bi ahlika ci sa njaboot soo an lu ñaaw. Ilaa an yusjana, lu moo ñu tëj ko. Aw azaabun mbugal wala mbugal aliimun boo xam ne bii nii mu métti la. Nee nañu ko daal. Fekk boobu ñoom dañu daan def ne ku def zina, dañ laa rey. Mais ndaw si nag bëgg gi mu bëgg Yuusufa tax na ba bëgg na àtteem rey boobale. Bëgg na gaa moom mu set wecc. Ba gaaf gi yëpp ñu moomale ko Yuusufa. Buñ demee ba moomale ko ko nag, buñ ko rey nañ ko tëj. Maa jazaa'u man, lan mooy fay ak ka nga xam ne araada na mën a bi ahlika ci sa ñoñ soo an lu ñaaw. Ilaa an yusjana, lu moo ñu tëj ko. Aw azaabun wala mbugal aliimun mu métti. Ndeysaan Yuusufa door a lay. Xaala Yuusufa ne ko hiya moom mii. Raawadanii moom moo ma sàkku an nafsii ci sama bopp. Moom la de. Mu nga dee coow li tàkk. Kii lay kële lay. Kii lay kële lay. Ñi dem wuti ay seede. Ne nañu xaati seen diggante. Ba nga xamee ne bii ne mbooloo mi ñëw na. Yuusufa moom mu ngi am moo xam ne nii dañ ko xar. Seede si yomb lool. Seedekat yi ba ñëwee am na kenn ci seedekat yi moo wax ne, gannaaw dañ doon dàqante. Ci Yuusufa am na mbubb mu xar. Nañ seen mbubb moomu la fan la xare. Su fekkente ne ci gannaaw la xaree, kon Yuusufa moo doon wut a mucc. Ndaw si moo ko doon dàq. Su fekkente ne ci kanam la xaree, kon Yuusufa moo doon sàkku. Ndaw si de bañ. Ci la xare mbubb.
Mu nga ne wa shahida, seede saahidun ab seede min ahlihaa boo xam ne ci bokki ndaw si la bokk. Te ki wax wax ji kat ci bokki ndaw si la bokk. Mbubb mi nag xoolaguñ ko ba xam fan la xare. Mu wax ne in kaana bu nekk xamisoo mbubb mi. Xudda xarees na ko min qubulin ci kanam. Fa sadaqa, ndaw si moo wax dëgg. Kon Yuusufa moo doon songi. Ki lañ xaree mbubbam. Booba moom góor moom Yuusufa mii minal kaasibiina moo bokk ci fenkat yi. Wa in kaana bu nekkee nag xamisoo mbubb ma xudda xarees na ko min duburin ci gannaaw. Fa kasaba ndaw si moo fen. Booba moom Yuusufa mina saadiqiina moo bokk ci way dëggal. Ñu ne dem leen indi mbubb ma. Ñi indi mbubb mi fa lamaa raa ba mu gisee. Xamisoo mbubbam ma. Xudda xarees na ko min duburin ci gannaaw. Xaala moo ne innahu lii kat. Min kaydikunna mu ngi bokk ci seen pexe yéen jigéen ñi. Boo la wax jabar ji nag ne ko lii yéen a ko pexe. Inna kaydakunna nag seen pexe yéen aziimun lu màgg la buñ ko tollalee ak pexem góor. Pexem jigéen. Nee na aziimun lu màgg la bu fekkente ne nañ ko tollale ak pexem góor. Waaye nag Yuusufa, yow Yuusufa, a'rid na nga dummoyu an haazaa ci lii. Lii nañ ci génne sa làmmiñ, génne ci sa loxo, bu ci waxat dara. Ndeysaan moom ku laa biir la. Àtte bu yomb la ko àtte. Nee na ko Yuusufa lii, na nga ko dummoyu, bul ko waxtaanee, bu ci duggati, bu ci xalaatati. Yow ndaw si na nga jéggi. Rek àtte bi jeex. Rek mu jeex. Suñ ko yemale woon foofu, foofu la yem. Moom borom kër gi noonu la ko àtte. Yuusufa dëddul lii. Bu ci xalaatati, bu ci waxati dara. Ndaw si jéggulu. Wastaxfiri na nga jéggalu li zanbiki ci sa bàkkaar yow ndaw si. Innaki nekk yow nag. Kunti yaa nekk minal xaati'iina def bokk ci way juum te. Yow yaa def njuum. Léegi nag yow na nga jéggalu. Yuusufa dëddul lii. Bu ci xalaatati. Àtte bi jeex. Affaire bi jeex na tàkk. Waaye ndeketoo waa dëkk bi yëg nañu ko. Ñëpp yëg nañu ko. Te dëkk bi moo xam ne di ñëwee doon dañuy bokk ci xisa bi. Borom kër gi kay moom. Ñoo doon ni mu àtte woon mbir mi. Ni ko doon gërëm du ci tase dara du ci xewe. Waaye nag waa dëkk bi yëpp yëg nañ ko. Ba nga defee nag waxaalan wax. Niswatun ay jigéen fil madinati ci biir dëkk bi. Ñu ne imraatul azizi jabari buur bi. Turaawidu dina sàkku. Fataahaa jeewiram ba mbindaanam bi. An nafsihi ci boppam. Te xas saxafaa bëgg na ko hubban ci cofeel. Innaa naka ñun la naraa gis nañu ko. Fi dalaal mu nekk ci réer mubiin bu daa ji bir. Ay jigéen na yu nekk ci biir dëkk bi ñoo ne jabari buur bi dem di sàkku ji mbindaanum buur bi. Da ko fas ci boppam. Loolu itam mu dem a dem ba xol bi muuru ngir bëgg ko. Ak a réer. Ak a réeram ñu tey. Nee na xas na ko xas yu bëree bëree bëri. Aaya ji. Ndaxte mu ngi jëm, ñu ngi ko tuddee ne jabari buur bi. Ñu ne ki mu doon sàkku itam. Bu fekkoon ne jàmbur bu nekk ci àll ba la sax. Kon ñu ne, kon ñu mën koy ngàntal. Waaye mbindaan boo xam ne bii ne bu soof la bu nekk ci kër gi. Kooku la. Loolu itam dafa dem sopp ko, sopp, sopp, sopp. Ba xol bi muuru ba xool ci dara. Moom mooy jabari buur bi, waaye ñun baat la yi sax xam nañ ne réer bu rëy rëy ci la nekk. Ah, ndaw si mu ci kër gi. Dégg na ne waa dëkk bi wax nañu. Te bëgg na leen ay xeeñ. Wala ma sami'at ba mu déggee bi makrihinna ci seen pexe moomu le. Dégg nañu ne ñu ngay fexeel gotti dara jaam. Ak di ko tuumaal. Mu def pexe. Moo xam ne mii nii li ko dal. Lu ko mel dana leen dal ñoom itam. Xam nga ne dafa def benn invitation. Boo xam ne bii nii dafay laaj ñam yi bu ñu koy lekk. Dafay laaj paaka bokk ci ndax ay yàpp yu ñu lakk. Ak meññeet ak yooyu daf cay nekk. Mu def benn invitation bu rëy rëy rëy. Indi leen paaka yi nga xam ne yéen moom la ñu daggee yàpp yi ak yooyu. Comme que nag moom mooy borom kër gi ba tey nga xam nga ne. Te Yuusufa moom mbindaan la, jaam la bu nekk ci kër gi. Kon mooy doon booy bi nga xam ne bii ni mooy servi ci invitation boobu la. Bu ko defee mu xoo ko. Pour mu ñëw nag commencé de servi. De indi yi ñu war a indi ak yooyu la. Ba nga xam ne ñëw nañ nag ci seen place boobu de. Ba Yuusufa ñëw commencé servi. Yuusufa taar bi doy na ko ba nga xam ne jigéen ñi ñoom, wala ñuy seet li ñuy dagg lan la. Ñoom seetuñ sax yàpp la ñuy dagg wala banaana la ñuy dagg wala orange. Ñoom ñu ngi jàkkaarloo taar Yuusufa rek. Loolu nag ci lañ daggee seen baaraam yi te yëguñu ko. Falammaa sami'at moom ndaw soosu ba mu déggee bi makrihinna ci seen pexe. Arsalat mu yónni ilayhinna jëm ci ñoom. Wa a'tadat mu xalu. Lahunna ñeel leen muttaki'an ay wéeruwaay. Mu indi leen ay chaise. Invitation bu rëy la indi kenn ku ne jox ko sa chaise.
Waa mu jox la kulla waahidatin képp kenn. Minhum ci ñoom sikkiinan paaka. Kenn ku ne mu jox la taabal boo xam ne bii ni la muy àndal. Dafay laaj paaka boo xam ne bii ni moom nga koy doxee. Moom nga koy dogee. Waxaala mu wax Yuusufa nag. Ne ko uxruj, génn naa leen ci ñoom. Demal foofu nga sarwi leen. Dañuy war a naan ak dañuy war a lekk yooyu leen. Wala maa raaynahu, ba ñu gisee Yuusufa. Akbarnahu, ñu màggal ko lool. Ngir taar bu passé ab. Waqatta'na, ñu dagg daggaat. Aydiyahunna, seeni loxo. Ñu dagg daggaat seen loxo te yëguñ ci dara. Yëguñ ci dara. Waxoon la ñu wax ne xaa sell na lillaahi ñaan Yàlla. Maasallaa. Mara day taal. Maa haazaa, déet kii basharan di mbindeef. Kii du mbindeef. In haazaa, déet kii illaa malakun ndare malaaka kariimun mu daa ji tedd. Kii du mbindeef bi taar. Li malaaka la. Loolu la ñuy wax ba ñu dajee ñoom jigéen ñi ne. Xaala ndaw si nag. Doona féeteerlu nag léegi. Xaala ndaw si nag ne leen: Fa zaalikunna, lii ngeen gis tey nag. Lazi mooy li nga xam ne lumtunna nii yedd ngeen ma fii ci moom. Li ngeen ay yëm-yëm ne ci biir dëkk bi dama xas. Te yéen Yuusufa benn yoon ngeen ko mos a gis. Lii de mooy li ngeen may xase. Lii ma ci am nii de, su ngeen ko ci mënoon a am fat ko. Moos wala xarraawatoo man nii maa ko sàkk. An nafsi ci bopp. Fastansa mu ma yàlla bu mucc. Nëbbatu ci dara léegi. Nëbbatu ci dara. Te nag mu ngi koy wax ci biir jigéen ñi, mu ko wax jëkkër ji dégg. Waaye nag mu ngi wax ci biir jigéen ñi ne: Wala in lam yaf'al, bu deful li ma koy, bu deful maa la nga xam ne amuroo maa ngi koy sàkk. Su fekkente ne deful li may sàkk ci moom te mooy jot ci moom. La yusjananna, moos def na ko tëj. Wala yakuunanna, dana nekk tamit mina saaxiriina, da bokk ci way torox yi. Su fekkente ne defu ko, daañu ko tëj ci dana torox itam. Ñëwul waa dëkk bi yëg ko, jëkkër ji yëg ko. Waaye nag ci biir salle bi mu leen invité woon foofu la ko doon waxee. Yuusufa moom yëg na ko. Xaala Yuusufa ne, ñaari yëpp lañ fi tudd. Tëj ko wala toroxal. Xaala Yuusufa ne rabbi sama borom. As-sijnu tëj ahabbu moo gën a sopp ilayya jëm ci man. Mimmaa ci la nga xam ne yad'uunanii ñu ngi may xoo ilayhi jëm ci. Li nga xam ne lii nii moom la ñuy sàkk. Te muy ànd ak ñoom. Wallahi ñu tëj moom moo ko gënal. Te yow Yàlla nag yaa ci def léegi. Waaye laa tusi boo wàññiwut nii ci man kaydahunna seen pexe. Asbu danaa mujj jeng ilayhinna jëm ci ñoom. Te boo ci taxawul day fexe musal ma ci seen pexe. Baa ma jéngee jëm ci ñoom itam du ma ko tey. Parce que pexe ma daf may ëpp. Te bu boobaa nag wa akun dinaa nekk minal jaahiliin de bokk ci way réer. Mu ñaan borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla musal ko ci ñoom. Fastajaaba, bu ko defee borom ba nangu loolu ñaan ko rëbboo borom. Bu ko defee Yàlla nangul ko. Waaye li mu koy defale mooy ñu tëj ko dootu yàggati, dootu yàggati ci moom. Fasarafa, ba mu ko defee Yàlla wañña anhu ci moom kaydahunna seen pexe. Borom bi tabaaraka wa taala wa dàqal ko seeni pexe. Innahu moom Yàlla. Huwa moom as-samii'u mooy aji dégg ñaan. Al-aliimu moo de aji xam ñaan. Nga defee borom bi tabaaraka wa taala musal ko, xamal ko loolu la. Foofu nag dañ ci joxe faayida, doonoon suñu aada. Ñu wax nangam li lay jëriñ, nangam li lay jëriñ. Waaye góor boo xamante ne rek ne jéng jëm ci jigéen not na ko. Su toqoo innaa anzalnaa da ko jàng rek, kàttan loolu dana mel ni ndox muñ ca sotti, dafay jeex ci saasa. Góor goo xam ne dafa gis ci jigéen loo xam ne lii nii mu ngi koy bëgg a not. Su toqee di jàng innaa anzalnaa rek, bala ci am lim bu ñàkk solo rek, dafa mel raawu ci gannaaw ba min ba'di maa raaw ci gannaaw bu ñu gisee al ayat ay ne la yasjununnahu, la yasjununnahu dañu ko tëj xataa hiin ba jamono. Gannaaw boo xamee ne bii nag loolu wéy na. Ba ñu gisee ay mandarga la ci seeni xatte yooyu. Dañu ne daal ala kulli xaal daal Yuusuf moom dañ ko tëj. Ba dee ñu tëj ko. Boole ko ñaari gaay yoo xam ne ñii ñoom ay prison la ñu bokk nekk ci kaso ba. Wa daxala tàbbi na maa waxam ne mu asin na kaso ba fatiyaani ñaari gaay. Ñaari gaay yooyu nag, xam nga Yuusufa waxoon nañ ko ci jamono xele. Ne ko borom bi tabaaraka wa taala dana la mos a xamal xam-xamu firi gént. Ba nga xamee ne bii nag ànd naag ñaari gaay yooyu ñu nekk ci kaso bi. Ñoom ñaari gaay yooyu léegi kenn ku ne dafa am gént bu mu gént. Ba ñëwee nettali ko ko, mu firi leen ko. Wa daxala tàbbi na maa waxam ne moom asin na kaso ba fatiyaani ñaari gaay. Xaala wax na ahaduhumaa kenn ci ñoom ñaar. Inni naka man. Areeni gis naa sama bopp. Asiru maa ngi nal xamran sàngara. Wa xaala wax alaaxaru morom ma. Inni naka man areeni gis naa sama bopp. Ahmilu maa ngi yenu fawqa rasi ci kaw suma gannaaw. Suma bopp. Xubsan mburu. Taakulu de lekk at-tayru njanaaw yi minu ci moom.
Ñaari gaa yooyu kenn ku ne dafa gént ak gént. Kenn ku ne ñëw na nettali ko. Kenn ki da ko ne Yuusufa, man damaa gént ne maa ngi nekk nalkatu sàngara. Kenn ki ne ko man ne damaa gént yéen mburu picc yi da ci lekk. Na benn xamal ñu bi taawele ci taawilam. Innaa naka ñun naraaka dañu la gis minal muhsiniina la bokk ci way rafetal yi. Yow daal dëgg-dëgg xamuñu la. Waaye ni ñu la gisee ci biir prison yi daal, nit ku baax nga daal. Ñu nag gént gi daal dañoo jaaxal. Yuusufa nag léegi ab yonent la. Ab yonent nag du fi nekk da joxe xam-xamam rek di dem yoonam. Te di ci occasion dugalaale ci waare. Moom boo ko laajee itam, mu lay xamal itam, mu lay waaraale. Moo tax ba dana leen firi seen gént de. Waaye dana leen waar ba xam dañ dugg ci diina am de jeg. Xaala mu ne leen laa yaatikumaa du leen dikkal taxaamun ñam. Turzaqaanihi boo xam ne bii ne dañ leen koy warsagal. Ilaa naba'tukumaa ndare ma xamal leen. Bi taawili ci taawilam. Qabla an yaatikumaa njëkk mu dikkal leen. Bala ñam yi ñëw daal. Maanaam bu dee añ wala bu dee reer. Ñam yi ñuy jublu daal bala muy ñëw, dinaa leen xamal seen gént yi lan lay firi. Zaalikumaa seen ñaari gént yi mimmaa bokk na ci li nga xam ne. Allamanii xamal na ma ko rabbi sama borom. Ndax seen ñaari gént yi bokk na ci li nga xam ne Yàlla xamal na ma ko. Xam nga lu tax ma am ko? Da ngeen ma xamal leen li tax ma am ko. Ndax yéen itam ngeen topp ndoor ma ci. Inni naka man taraktu bàyyi naa. Millata qawmin diina aw nit. Ñoo xam ne ñu ne laa yu'minuuna duñu gëm billaahi ci Yàlla. Wa hum ñoom kaafiruuna way wedd lañ. Wa hum ñoom bil aaxirati ci àllaaxira hum ñoom kaafiruuna way wedd lañ. Te man damaa bàyyi diinaay aw nit ñoo xam ne ñu ne gëmuñu Yàlla. Te dañuy weddi àllaaxira. Lii moo tax ba man gént moom dama ko mën a firi lool. Ba te da ngeen jaar ci yoon woowu yéen itam. Wattaba'tu topp naa millata abaa'i diinaay sumay baay Ibrahima wa Isxaaqa wa Yaquuba. Maa kaana nekkul lanaa ñeel ñu an nushrika ñuy bokkaale billaahi ci Yàlla min shay'in ci dara. Man topp naa diinaay sumay baay Ibrahima ak Isxaaqa ak Yanquuba. Te ñun nag daganul ci ñun ñuy bokkaale. Zaalika loolu la min fadlillaahi bokk na ci ngëneelal Yàlla. Alaynaa ci ñun. Wa ala naas ak nit ñi. Walaakinna waaye aksara naas li ëpp ci nit ñi laa yashkuruuna duñu sant. Ngay jàngale tawhiid de moom. Gaa yi ñoom gént lañ bëgg ku leen ko xamal. Mu ne yaa saahibayya sijni, yéen suma ñaari àndalay kaso gi. Yéen ñaar ñi nga xam ne yéen ñaar laa àndal fii ci kaso gi. Maa ngi leen laaj ndax arbaabun ay borom mutafarriquun yu tàqale ko. Xayrun ñoo gën amillaahu wala Yàlla waaxidu kuy kenn alqahaaru koy notaakoon. Ndax Yàlla fu ne nga xam xërëm, fu ne nga xam xërëm moo gën, wala wut jenn Yàlla moo gën? Dama wut jigéen gi ba tey. Ak yeneen noonu lay def. Soo ñëwee di dox si lii itam, gaa xëy na dana la fajal soxla boobu de. Waaye dana la ñoddi ba soxla boobu mu delloo jaar ko ci Yàlla. Maa ta'buduuna du ngeen jaamu min duunihi walis Yàlla. Illaa asmaa'an ndaray tur yoo xam ne yooyu sammaytumuuhaa yéen a ko fent tudd ko. Antum yéen wa abaa'ukum ak seen baay. Li ngeen ay jaamu ni yëpp ay mbir la yoo xam ne yéen a ko wutal seen tur. Yéen a ko fent. Maa anzala wàcceewut Allaahu Yàlla bihaa moom. Min sultaanin ci benn benn wala. Ma ne, inil hukmu déet àtte kat illaa lillaahi ndara ñeel Yàlla. Yàlla rek mooy àtte de. Amara Yàlla digle na allaa ta'budu bu leen ngeen ay jaamu illaa iyyaahu ndara moom. Zaalika lii addiinu mooy diin alqayyim ngir aji jeng. Walaakinna waaye aksara naas li ëpp ci nit ñi. Ñoom ñu ci biti kaso bi yëpp. Ñu rek ñoo nekk ci kaso bi waaye ñu ne ci biti ñëpp laa ya'lamuuna xamuñu dara. Gént gaa ngi door ñëw nag. Mooy leen yaa saahibayya sijni, yéen suma ñaari àndale yi ci kaso bi. Amma ahadukuma ndax kenn ci yéen. Kenn, ndaa kenn ci yéen. Ki muy ki wax ne dafa gént nekk nalkatu sàngara. Kooku moom dana mos a génn ci kaso gi. Ba buur bi jàpp ko mu nekk surveillance boo xam ne bii nii. Serviteur boo xam ne bii dafay nekk serviteur ci biir kër buur. Géntoon ne dafa soppeeku nalkatu sàngara. Kooku dana génn ci kaso gi. Ba buur téye ko mu nekk ci biir kër ga. Dafa serviteur sàngara. Mu ne ama ahadukumaa ndax kenn ci yéen ñaar. Fa yasqi moom dana nandal. Rabbahu buuram. Buuram. Am na rëbb yi nekk fii ci Alxuraan. Ci saar yi. Yore firi moo xam ne nii fii rek lañ koy yore. Mooy di firi sang. Fii rek lañ koy, fii rek la am. Xamran ci sàngara. Wa amal aaxaru ndaa kenn ki nag. Kooku moom moo gën a naqari génn. Kooku moom dañ ko rey. Dénd ko. Picc yi di lekk ci kàngam bopp. Kooku moom fa yuslabu dees na ko salbu. Fa taakulu de lekk at-tayru picc yi. Min ra'sihi ci boppam.
Ñu ne ko ñun dañ la doon seetlu rek. Mooy leen qudiya dogaleef na al amru mbir ma. Allazi mi nga xam ne tastaftiyaani da ngeen sàkku ubbi la fii ci moom. Ñu ne dañ doon seetlu rek, man xas na ni Yàlla xas na ko dogal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaane lool, bokk na ci kabaayir yi fent gént. Seet lu la neex rek nga ne gént naa nangam ak nangam. Yonent bi na ne ku xam ne kii ne dangaa fent gént, bu yemal xiyaamee dañ la jox njarweñ, ne la faslante ko te doo ko mën a faslante mukk. Te boo ko faslante wul doo fa jógee. Lu bon a bon la fent gént. Lu bon a bon la de. Ci kabaayir, ci bàkkaat yu màgg yi nga xam ne yii nii, li dañ ko taral lool, ci lañ ko boole. Xam nga léegi kenn ki moom dafay dee, dee na. Ki ci def nag moom moo génn, mooy ki génn ci kaso gi. Waxaala wax li la si ñaar, mu wax ne waa ji nga xam ne ñii ne bu ëllëgee dana nekk serviteur ci biir kër buur. Ne ko nag jamono boo xamee ne nag àgg nga ci martaba boobu ba nekk ci kër buur, na nga fàttali buur ne ko am na koo xam ne bu yàgg lañ ko tëjoon ci kaso ba. Nag ma ko tudd. Waxaala mu wax li la si ñaar ki nga xam ne sax na jot na àndoo naka moom. Naajal aji mucc la minu maa ci ñoom ñaar. Ki nga xam ne kii nii dana mos a mucc. Kooku nag la ko wax ne ko uskur nii nag ma fàttali. Inda rabbika fa sa sang ba. Boo demee kër buur. Kere boo xamee ne àgg nga ci martaba boobu le, bu bokk ci ñi nga xam ne ñu ne serviteur la ñoo nekk ci biir kër buur. Su boobaa nag kere boo fexee buur, nag ma ko fàttali. Ndaxte man ñu ma tëj fàtte ma ko. Donc day waa ji àgg na ca martaba boobu le. Nekk na fa ci kër buur. Waaye xelam dajut Yuusufa. Fa sa fàttali ko seytaane, seytaane fàttali ko si kër bi fàttali sang ba. Nga ne seytaane fàttali na waa ji nag. Seytaane tax na ba waa ji fàtte. Fàttali sang bi ne am na ku ñuy wax Yuusufa mu ngi ci kaso ba te yàgg na fa. Ba nga demee fa labisa, loolu moo tax ba Yuusufa sax. Fi sijni, fa labisa sax. Moom Yuusufa. Fi sijni kaso ba. Bid'a siniina ay at yu bëri. Ba nga demee moo tax mu sax ci kaso ba at yu bëri. Dañoo toog ba jamono. Gént xewati kenn mënu ko firi. Waa ji doon fàttali ko ne kaso ba am na ku mën a firi gént. Waxaala wax na almaliku buur ba. Inni yee naka man araa dinaa gis. Sab'a baqaraatin juróom-ñaari nag. Simaanin yoo xam ne yii nii yu duuf la. Yaakuluuna yoo xam ne dina lekk leen. Sab'un yeneen juróom-ñaar. Ijaafun yoo xam ne yii nii yu làpp lañ. Wa sab'a sunbulaatin ak juróom-ñaari gub. Xudrin yoo xam ne yii nii yu naat la. Wa uxara ak yeneen juróom-ñaar. Yaabisaatin yoo xam ne yii nii yu wow la. Buur bi moo géntal boppam ne dafa gént gis juróom-ñaar nag yoo xam ne yu duuf la. Ak juróom-ñaar nag yoo xam ne yii nii yu làpp la. Yu làpp yi di lekk yu duuf yi. Dafa gént gis juróom-ñaari gub yoo xam ne yii nii yu naat la. Ak juróom-ñaari gub yoo xam ne yii nii dañoo wow. Gént gi daal la xamul lan lay firi. Mu ne yaa ayyuhal mala'u yéen mbooloo mi aftuuni hubbi leen ma. Fii ru'yaaya ci suma gént gi. In kuntum dem nekk ngeen ta'buruuna de firi. Li ru'yaaya ci gént. Su fekkee ne mën ngeen a firi gént. Ma dajale mbooloo mi yëpp ne na ngeen ma ko firi. Xaala ñu ne ko adxaasu ahlaamin jaxasee gént rek. Reer ba regg rek. Jaxasee gént. Wa maa nahnu déet ñun bi aalamiina ñu ne way xam sax. Bi ta'wiili al-ahlaami ci firi gént. Ñu daan firi gént xamuñ ci dara. Dañuy xaaj ci mën a firi gént. Waxaala wax na la si kay xam ne najaa muccoon na minhumaa ci ñoom ñaar ñu nekkoon ci kaso ga. Waa ji la nga xam ne muccoon na te léegi mu ngi dëkk, mu ngi bokk ci waa pale bi. Wa dakara moom na moo fàtte mu fàttale ko ba'da ummatin ci gannaaw jamono. Moo ne ana man unabbi'ukum danaa leen xamal bi ta'wiilihi ci taawil. Fa arsiluun yónni leen.
Waaw.
Bu ngeen ma yónnee rek, am na benn waay boo xam ne bii ne su ma ci demee, naa leen indi léegi firi bi. Su ko defee ñu yónni ko, mu dem ci kaso ga. Ba mu demee ba mu gisee Yuusufa, mu ne ko Yuusufa, yow Yuusufa, ayyuha siddiq, yow ji la aji dëggal. Aftinaa hubbi ñu gaaw. Fi sab'i baqaraatin ci juróom-ñaari nag. Simaanin yu duuf. Yaakuluhunna yoo xam ne dana lekk leen sab'un yeneen juróom-ñaar ijaafun yu làpp. Juróom-ñaar nag yu duuf, juróom-ñaar nag yu làpp dana lekk. Wa sab'i sunbulaatin ak juróom-ñaari gub. Xudrin yoo xam ne yii ne yu naat la. Wa uxara ak yeneen yaabisaatin yoo xam ne yii ne yu wow la. La'allii ndax man. Arji'u danaa dellu ila naasi jëm ci nit ñi. Xamal leen firi mi, xamal leen lan lay firi. La'allahum ndaxte ñoom ya'lamuuna ñu xam li muy firi. Xaala Yuusufa ne leen. Tazra'uuna da ngeen ay bay. Sab'a siniina juróom-ñaari at da'ban yu toftale. Da ngeen ay bay juróom-ñaari at yoo xam ne yii ne yu toftale la. Juróom-ñaari at yooyu le nag. Famaa hasadtum lu ngeen ci góob. Fazaruuhu na ngeen ko bàyyi fi sumbuli ci góob yi. Ci gub ya. Illaa qaliilan ndare lu néew. Mimmaa ci li nga xam ne ta'kuluuna da ngeen koy lekk. Dem leen ngeen bay juróom-ñaari at yoo xam ne yii nii yu toftale la. Juróom-ñaari at yooyu la nag, lépp lu ngeen ci góob rek, denc leen ko ci gub yi.
Dara rek lu néew. Li nga xam ne nii rek moom ngeen ay lekk. Ba tey mag ñi dañ ko daan dénkante ante. Ñu ne dugub boo ko bëgg a denc, borom kër bu fekkente ne bii dafa bëgg dugub ba mu yàgg, daf koy denc ci gub yi. Su soxlaa bojj, su soxlawul bàyyi fi. Ñu ne fa maa hasadtum fazuruuhu fii sumbulihi. Illaa qaliilan, dara lu néew, mimmaa ci la nga xam ne taakuluuna da ngeen ko lekk. Summa yaati topp dana dikk na ba'du zaalika ci gannaaw loolu le. Sab'un juróom-ñaar. Shidaadun yoo xam ne yi nii yu tar la. Yu tar lañ. Ya'kulna danañu lekk maa qaddamtum li ngeen jiitaloon. Lahunna ñeexal leen. Illaa qaliilan dara lu néew mimmaa ci la nga xam ne tuhsinuuna da ngeen ko sangewu. Mu ne su ko defee nag dina am ñaari xat yoo xam ne yi nii day ñëw. Dañooy nekk ñaari xat yoo xam ne yi nii yu bekkoor lañ. La ngeen bàyyi woon yëpp juróom-ñaari at dana ñëw. Yoo xam ne yu naat la. Ngeen bay ci, dëgg ko denc ko. Dana am ne yeneen juróom-ñaari at yu ñëw, yoo xam ne yu tar lay doon. Lu mu fi fekkoon rek moom moo koy lekk. Bii mooy at mu naat mi, xam nag yu naat yi ak yu naat yi. Su fekkee ne juróom-ñaari at yu bekkoor yooyu ñëw passé na. Summa yaati topp dikk min ba'di zaalika ci gannaaw loolu le. Aamun at moo xam ne yuxaasu def na xeetli annaas nit ñi fii ci moom. Bu fii ci at moomu le itam ya'siruuna la ñuy nalaat, la ñuy amaat, la ñuy commencé at am gerte bay nal jiw bi. Wa fii ci at moomu le ya'siruuna la ñuy commencé at nalaat seen mbay yi. At dana dellu ñëwaat. Su ko defee ñu am taw. Yuxaasu def na tawal annaas nit ñi wa fii ci at moomu le ya'siruuna la ñuy commencé at di nalaat mbay mi. Commencé at nag mbay mi di dox. Ñi ci nalaat, di ci amaat lu mel ni la nga xam ne moom la ñu daan am bu njëkk. Ñëw nettali ko buur. Buur kay bañ ko nettalee. Waxaala wax almaliku buur. Itooni gaa leen indi ma bii moom. Dem leen waale ma ko, dem leen waale ma ko. Wala maa jaahu ba mu ko dikkalee ar-rasuulu yonent bi. Ba nga xamee ne bii nii ndaw li ñëw na ci Yuusufa. Ne ko buur ne nga dem xëy ji ko. Mu ne ko demal ci buur jëkk. Ne ko lan la ma fi tëjee woon? Demal laaj ko lu taxoon mu tëj ma. Ak ndax la taxoon mu tëj ma leer na fu mu ne man ci tooñ laa newoon, wala dañ maa tooñoon. Su loolu leeree nag boobu lay door a génn. Ba tey mu ngi am de. Fa wax ne kii dañu ko tëj, bëgg ko génnee. Mu ne nañ laab mbir mi ba mu wóor ne man nekk ma woon ci lu tilim. Bu leen neexee ñu em ci isib ji, bu leen neexee ñu jekk lu saar bi ndax xisa bi ànd gi mu ànd. Dana 4 heures nag. Waxaala wax almaliku buur bi ne iitooni dikkee leen ma bi ci moom. Falamaa jaahu ba mu ko dikkalee ar-rasuulu yonent bi. Xaala mu ne ko irji' dellul ilaa rabbika jëm ci sa sang ba. Fas'alhu nga laaj ko maa baalu niswati lan mooy mbiram jigéen ña. Laati jigéen ñi nga xam ne qatta'na daggaate woon nañ aydiyahunna seen loxo. Inna rabbi naka suma borom. Tabaaraka wa taala. Alimun aji xam la bi kaydihinna ci seen pexe. Mu ne ko na demal nag ci buur. Bala may génn. Ne ko na laaj jigéen ñi nga xam ne ñoo doon daggaate seen loxo. Ak ki nga xam ne moom moo doon sàkku. Ndax loola man maa leen ci xenoon, wala ñoom ñoo ma ci xenoon. Ba ko defee buur dajale jigéen ñi. Xaala mooy leen maa xatbukunna lan mooy seen mbir. Iz raawadtunna ba ngeen sàkku Yuusufa, Yuusufa an nafsihi ci boppam. La loola lu ko sababoon? Xulna ñu ne ko haasha sell na lillaahi ñaal Yàlla. Maa alimnaa xamuñu alayhi ci moom min suu'in ci lu ñaaw. Ñu ne ko maar day taale. Yuusufa kenn mosu koo xamal lu ñaaw. Loolu la jigéen ñi wax. Xaalat wax imraatul asiisi, jabari buur bi ci boppam. Mu ne al aana léegi. Léegi xas-xasa leer na al xaqu dëgg. Ana man ci sama bopp daal raawadtuhu maa ko sàkk woon an nafsi ci boppam. Lii daal mooy li am. Léegi daal dëgg moo ci des. Yuusufa defuloon dara. Man maa defoon. Waaye noonu nag moom Yuusufa la mina saadiqiina bokk na ci way dëggal yi. Ba nga demee nag waa ji del saat ci Yuusufa. Nettali ko ne affaire ba lu ñut nañ ko. Léegi buur xam na ne yow dañ laa tooñoon. Mu ne ko mu wóor na saalika loolu le. Lii la ma ngir mo Yuusufa mooy wax léegi. Mu ne ko saalika loolu nag boo gisee ma ne na nga dellu laaj xaat ko. Man bala may génn ma xam mbir yi nan la, ñu xam mbir yi nan la demee. Lii la ma ngir na buur ci boppam moo xam. Anni naka man lam akun huruju ma ko fil xaybi ci fàddu. Ndax mu xam ne man du ma xaar ba ma fàddu ma ci xuruj. Wa ana laa naka Yàlla laa yahdi du jubal kaydal xaa'iniina pexeem xuruj kër yi. Wa maa ubarri'u te man nag mënu ma woon a setal nafsi sama bopp. Manu may setal sama bopp. Kaydal xaa'iniina. Te man xuruj, te man Yàlla jubal na ma. Man Yàlla jubal na ma jooju ne nag, duhul ne dama ko wax pour bëgg a setal sama bopp. Ndaxte ku yore bakkan rek, man ngaa yore tilim, ndaxte bakkan tilim lay santaane.
Wa maa ubarri'u, du ma setal, nafsi sama bakkan. Inna nafsa naka bakkan. La ammaaratun digle haa koon bi sooy ci lu ñaaw. Illaa maa ndare bakkan bu xam ne rahima yërëm na ko rabbi sama borom. Inna rabbi naka sama borom. Xafuurun jéggale haa koon la rahiimun yërëm haa koon la. Ñëw nettalil ko. Buur ne daal yàkkamti naa mu ñëw ba te ñëwagul de. Waxaala buur ne. Bi ñu ko nettali waa ji ni mën a tontoo. Ak lim tontu ak lim wax ne moo tax nag ngóoloon a ñëw. Ak affaire bi ni mu demee. Waxaala wax almaliku buur ne. Iitooni dikkee leen ma bee ci moom. Suy ñëw rek man astaxlisu ma jagoo ko li nafsi ñaar sama bopp. Bu ñëwee kay moom. Sàmba du jotati ci moom, Demba du jotati ci moom, jigéen ñi du jotati ci moom. Dama ko def man muy sama ngóor si bopp. Ba tey léegi buur nekkee. Waaw, loolu nga daan dégg ci gune yi naan neex buur jël. Ba mu des fudd. Ba tey dëgg la rek, lu neex rek buur jël. Lu mar rek, lépp loo gis mu rëy rek. Sooy booy yow gannaaw baat la nga génne ci sa loxo. Nga xam ne buur jël na ko ba pare. Waxaala wax almaliku buur ne iitooni dikkee leen ma bii ci moom. Astaxlisu ma jagoo ko li nafsi ñaar sama bopp. Wala maa kallama ba nga xamee ne nag Yusufa ñëw na. Ba ci buur. Ba nga xamee ne bi waxante naag moom. Xaala buur ne ko innaka naka yow nag. Al yawma tey. La day naa fi ñun. Makiinun ku dara jëw nga. Aminun ku ñu hóolu nga itam. Yow daal bisu.